أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi teew ci jotaay bi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ca gën jaa rafet nuyoo ak ca nam gën a mate, di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel bu baax, di jiital ci nuyoo yooyu ak siyaar yi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, alxalifatul aam li tariqatil muridiya, di ko ñaanal Yàlla na suñu Borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te àggale mboolem ak ay naalam ak i nësëram ci ak wér akuk man akuk tal ci barkeb Seexul Xadim. Waaye di nuyu bu baax aka ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadoul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke mi nga xam ne mooy borom pàkk bu sell bii, di jaarale nuyoo boobu ci kenn ci njabootu sëriñ bi, di kenn ci liggéey bi, di jëwriñ ji, di sëriñ Modou Aïssa Mbakke ibnu Cheikh Sidil Muxtaar. Yàlla na suñu Borom dolli ngërëm ak leer ci Cheikh Sidil Muxtaar ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa nga fa nekkal yépp. Waaye ñii nuyu bu baax ak ziyaar Cheikh Abdourahim Diop, xalifatu sëriñ Massamba Diop Sam, di kenn ci liggéey bi, ndax kenn ci njabootam taxawee liggéey bi, taxaw ci taxawaay bu ama am solo bu ràññi ko. Kon ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jaarale ci njabootam gi fi teew, mu njabootu sëriñ Massamba Diop gi fi nekk, di ñaan suñu Borom Yàlla na guddal aw fanam te wéral ay cëriñ ci barke Seexul Xadim. Ginnaaw loolu ñu ngi tatagal mbokk yëpp te di leen dalal bu baax ci barab bi, di benn ci woote yi nga xam ne kuréel gu mag gii nga xam ne seen yitte ak seen yéene ak seen jubluwaay lenn képp la, mooy jëmmal bayitu Sëriñ Tuubaa woowu mu wax ci téere bi ne: "Wajaal ilaahi maskani Tuubaa abat mislasmiha bi jaahi xayri man abat." Seen yitte jëpp luy jëmmal bayit woowa ci saahir képp moo leen tax di dox, moo leen tax di yëngu. Niñ ko baaxoo defee nag, kenn ci kuréel googu di bàyyi sëriñ lay ak mbooloo mu jàmbaare yi mu àndal, ñu baaxoo saa yu at mi jeexee ba duggaat ci beneen at mu bees, ñu takkaat seen laxasaay, feddliwaat ko, yeesalaat seen pas ak seenu jaayante, woote ndaje mu mel nii ngir leeral li jotoon a jàll ci liggéey bi, waaye soññewaat ci li ñu dëgmal. Loolu mooy yillay jataayu tey jii. Kon ñu ngi ci dalal bokk yépp. Ñu fas yéene nag tàmbali jataay bi ci waxtaan woo xam ne manees na wax ne mooy solos jataay bi, mooy solo si, ndax ni ko bokk yi xalaate te bëgg ko noonu, mooy jataay bi jataay soññente la, jataay soññente ci aw yiw, jataay soññente ci lu baax, jataay soññente ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, waaye jataay soññente ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci kuréel gii di Touba ci kanam, waaye soññente ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi. Loolu moo tax bàyyi sëriñ ak bokk yi mu seqal liggéey bi, ñu xalaatoon tànn mbokk mu baax mii ci sama wetu càmmoñ, di Cheikh Mouhamadul Fadil Bousso ibnu Sëriñ Asan Bousso ibnu Sëriñ Mbacke Bousso al alimul xalaama, di directeur bu école Azhar bi nekk ci garage, ñu di ko wax Excellence. Su Borom dogal nag moom moo war a def waxtaan yi, incha Allah, soññente ak ñun, leeral ñu solos liggéey bii ñu nekk di Touba ca kanam. Loolu nag mi ngi koy jaaree ci tomb bu waxtaan boo xam ne da koo tuddee al munazama al xayriya ahamiyatuha wa muqawamatuha wa muawaqatuha Touba ca kanam namuzajan. Mooy organisation yi nga xam ne dañ koy def te muy ay kuréel yoo xam ne diine koy tax a jóg mbaa jëf lu baax, solo si mu am ak yan taxawaay la amee ak yan gàllankoor léeg-léeg moo cay juddoo. Waaye yooyu yëpp nag bu koy def, delluwaay bi muy joxe exemple bi mooy Touba ca kanam. Kon nag dañoo bëgg rek ni ñu koy sàkkoo ñu may ñu ak déglu ak teewlu, rawatina yéen mbokki soxna yii. Léeg-léeg nag bu ñu wootee jotaay moom jàmbaar ngeen, yéene fi ëpp, yéene gën a teel a ñëw. Buy tasit Yéen a koy tas. Loolu moom seenu njàmbaar la. Fu ñu wootee ci lu baax, yéen a fay jiitu, yéen a fay mujj, yéen a fay man. Waaye nag léeg-léeg nag bu coow li bare it, ci yéen lay jóge. Kon nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñu wàññi kàddu yi, wàññi jàmm sant beeg nuyoo bi, ñu wàññi ko te déglu waxtaan yi, ndax loolu mooy njëriñ li. Kon ñu ngi dalal bu baax Sëriñ Fallu, di ñaan su Borom yal na leeral am xelam te setal aw làmmiñam, ba lépp lu mu fi wax Yàlla nañ ko mën a jëriñoo, ndax xam ne li muy wax lépp njëriñ lay doon, incha Allah. Kon Yàlla na ko suñu Borom defal ak dëgër te setal làmmiñ wi. Ñu ngi siyaar bu baax Sëriñ Seexuna Lo Ngaabu, di kenn ci Touba ca Kanam, yore relation extérieure, muy mboolem lu ay ci Touba ca Kanam te nekk ci bitim réew mi, waaye di kenn ci commission scientifique et culturelle, amee fa taxawaay bu am solo. Ñu ngi koy siyaar bu baax te di ko dalal. Kon Cheikh Mouhamadou Fadal, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkat sunu kàddu, tàmbalee ko ci nuyoo ak ziyaar. Nuyoo bi ak ziyaar bi ñu jiital ci alxalifatul aam lil muridin ak Seex Muhammadul Muntaxa, ñaanal ko sunu Borom yàggal ko fi te mottalil ko ay naalam te jàppale ñu ban mañ ko ca jàppale. Nuyoo bi ak ziyaar bi ñu teg ko ci loxol Sëriñ Habib mi nga xam ne nii moo ne ci bopp mbooloo mi, mu jot ñu ko sëriñ bi ak ñi nga xam ñoom la seqal liggéey bi. Di nuyu ak ziyaar bu baax borom penc mi ñu toog, Sëriñ Moustapha, di ñaan Seex Sidi Muxtaar sunu Borom yokk ay leeram. Noo ngi lay sant, Sëriñ Abdou Khadir, ci ni nga laytaay jotaay bi, di rafet lu baax sunu mbokk mi nga xam moo ubbi ci xasida gu am solo googu nga xam ne ni mooy tënk liggéeyu Touba ca Kanam, di tënkit ni sëñ bi bëggoon dëkk bi, lim ci yéene woon ak ni mu bëggoon mu doxee. Kon nag loolu ci liggéeyu Touba ca Kanam lay dugg, waaye itam dugg ci liggéeyu mbooleem kuréel yi nga xam ne nii dañoo jóg taxaw ngir taxawu askan wi ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne ni ñoo ngi koy am ci biir dëkk bii di Touba. Mu mel ne nag wàllu développement ci barab bu nekk la koy tax mu dox jëm ca kanam ak yokkute di fa am ci fànn yu baree bari. Dafa mel ne jamono yu ñu toll nii dafa nekkatul loo xam ne ni dañ koy bàyyee nguur, dañ koy teg ci loxol gouvernement wala ay bànqaas yoo xam ne ni dañoo bànqaasoo ci gouvernement. Loolu la ko waral mooy ñun ñëpp dañoo dem ba gis ne bu dee gouvernement wala muy ay bànqaasam, dafa am lu bari lu leen di tënk, bari ay jubluwaay yoo xam ne nii itam dañ leen koy tegal te muy jóge feneen di ñëw dal seen kaw. Ci misaal mu gàtt, bu ñu xooloon yéex yéex yi nga xam ne danay am ci seenu doxin ak yenn warteef yi nga xam day dox seen digganteeg li ñuy wax administration, te mooy ñiy saytu. Bu ñu xoolee loolu, dañuy gis ay charte yu diis yoo xam day gàll seenu loos. Ci misaal, ci ni ñuy jokkalante marché yi, maanaam fu ñu war a liggéey, appel d'offre beeg la cay topp ci ay jokkalante bañ mën a joxe marché bi, bañ mën koo tàmbali liggéey. Dañuy gis ne loolu day jël waxtu wu yàgg lool. Bu ko defee nag, la cay juddoo léeg-léegi mooy bu ñu defaree marché ba joxe ko ba noppi itam, nan ko war a liggéeyee du demee noona, wala tam diir biñ ko waroon a liggéey duñ ko ca mën a respecté. Loolu defe naa ne ay yeex-yeex la yoo xam ne nii ak i tënk yoo xam ne nii day tënk képp koo xam da nga yëngut ci nguur wala banqaas yi nga xam ne nii moom la topp ci nguur gi. Naka noonu tam ci wàllu maanaam jokkaloo yi ñu seq ak réew àdduna bi, moom it ku nekk xam ne léegi dañ ko nos nose goo xam ne nii réew yu nekk léegi dañuy orienté seen développement, di la joyanti, bëgg fa nga dox jëm fa ñu la fay jëmale. Rawatina nag bu dee réew yi nga xam ne nii ci ay ndimbal ci la ñuy sukkandiku yuy jóge bitim réew di ñëw di dugg ci suñuy réew. Ñaare ndimbal yooyu buy ñëw day indaale ay orientation yoo xam ne nii dañ la naan la fii ak fii nga koy dugal. Mën nañ laa financer, waaye nag bu ñu la financé barab sàngam ba barab sàngam fa ngay liggéey, doo am sañ-sañu fu la neex jëmale fa financement boobu. Loolu lu leer naññ la. Dañuy wax ne képp koo xam ne nii yaa yor alal ji di ko joxe, ñaare li cëpp sa kàddu Day fés ca alal ja nga xam ne yaa ngi koy joxe. Kon nag yu mel noonu, gàllankoor yooyu ñu seetlu ci doxeenu bànqaasi nguur, moo tax mbooloo yu baree bari ci biir askan yi dem ba gis ne danoo war a gën a néewal li ñuy sukkandiku ci nguur ak i bànqaasam ngir mën a matal suñuy soxla ak suñu yitte yi tax ñu mën a dund ci niñ ko bëggee ca kanam. Loolu defe naa ne bu ñu jëlee lu mel ne Touba ca Kanam, tegtal la ci nu mën a doxe, nuñ mën a jëlale suñu bopp ci suñuy loxo li nga xam moom la dëkk bi soxla di Touba, te xëy na buñ demoon ba mu mat ñu mën a jàll ci yeneen dëkk yi nga xam ne nii njabootu sëriñ ñoo fa nekk. Loolu dañuy gis ne li ci Touba ci Kanam def tegtal la ci ne bu ñu booloo nekk mbooloo, mën nañoo doxal ci lu gaaw, maanaam ay réalisation yoo xam ne nii buñ doon toog di ci xaar nguur wala ay bànqaasam, mën naa am mu yeex lool. Bu ñu xooloon diggante daaw ak daaw jéeg ak ren, li ci Touba ci Kanam réalisé ci wàllu ay defaraat ay yoon, gannaaw bu ndigal jógee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ñu defaraat yooni dëkk bi ak ndox yi fii jaar di jàll, ndoxum taw meeg yu mel noonu. Bu nu xoolee li ci Touba ci Kanam réalisé ci diir bu gàtt bi, dañuy wóor ne su fekkonte ne day bànqaasi nguur nga xam ne nii marché bi balaa nga koo joxe da ngay def appel d'offre, ñu def attribution, maanaam mu jaar ci ay maanaam procédure bu gudd a gudd boo xam ne nii balaa jeex rek mën naa jël at wala lu ko ëpp ñu door a commencé liggéey bi. Ku nekk xam ne ne bu fekkonte ne mbooloo mi ci loolu lay tënku rek, boobaa kon liggéey mën na am sax nëgë ni tàmbuleegul. Kon loolu ni ko mbooloo yi di sañe, yeneen bànqaas yi dañ koo sañewul noonu. Amul kenn koo xam da ngay liggéey ci bànqaas boo xam ne nii nguur moo ko yilif, nga joxe marché boo xam ne nii ëpp na nangam ci xaalis, nga joxe ko te defu appel d'offre, bañ def ci fa mu war a jaar, bañ mën attribuer marché bi ka koy liggéey door koo liggéey. Loolu ku ko def, bu fekkee da ngaa bokk ci bànqaasi nguur, yoon dana am fu mu jaar ak yow, wala boog dana am lu ñu lay tuumaal. Kon loolu tegtal la ci ne mbooloo yi li ñu mën a réaliser ci diir bu gàtt, yeneen yi mënuñu ko, te loolu nag da ciy feeñ bu baax. Nga gisit bi ñu yëkkatee projet yu mel noonu, maanaam expert ñi nga xam ne am nañu expertise bu mag, am xereñteef ci fànn yu yenn yi, nangoo ñëw joxe seen xam-xam ak seen kattan, te mën naa am duñ ca laaj lañ ca war a laaj. Loolu itam bu doon liggéey boo xam ne nii bànqaasi nguur moo koy saytu, du mën a demee noonu. Bu fekkente ne tey itam dañoo gis ne bu ñu yëkkatee projet bi, am ay mbooloo, ay daayira, ay seex yoo xam dañoo topp ci yoon wi, nangoo ñëw féetewoo liggéeyub doole ba, bu dee luñ war a gas ñu gas, bu dee luñ war a yanu ñu yanu, bu dee luñ war a def leneen ñu def ca doole ñu def ko ca. Loolu itam dañuy gis ne te duñ ca laaj dara ci lu teew. Loolu itam dañuy gis ne bu fekkonte ne bànqaasi nguur moo koy def, liggéey bi du demee noonu. Moo tax ni Touba ca Kanam amee sañ-sañ ak mbooloo yu mel noonu, niñ amee sañ-sañu ne ñun lépp lu ñu am ci dëkk bi lañ koy delloo, ci luy dundal dëkk bi lañ koy delloo, bu dee bànqaasu nguur dafa sañul loolu, ndax moom ñëpp la bokk jaboote. Kon lépp lu alal ji waa réew mépp ko bokk, kon doo am sañ-sañu jël ko féetale ko benn barab. Waaye bu doon 5 milliard, da ngay feec koñ bu nekk, maanaam wala boog dëkk bu nekk, lam ca war a am nga am ko ca. Ci misaal, bu dee tuxal ndoxum taw la, da nga naan dañuy jël nangam def ko ci dëkk bi, jël nangam def ko ci dëkk bële, waaye doo am sañ-sañ jël lépp def ko ci benn dëkk. Loolu kon li association Touba ci Kanam ni mu tëddee moo tax mu mën a jël lépp lu mu dajale ñëw jëkkee Touba def ko ci, xëy na ba bu Touba yéwénee buy jàll feneen mu door faa jàll. Loolu lépp ay tegtal la ci ne mooy ne xeetu mbooloo yu mel nii jumtukaay bu xereñ la, bu am efficacité la ci liggéeyal yoonu murit, waaye itam liggéeyal fépp foo xam doomu aadama moo fa nekk ci kaw suuf. Moo tax kon dañuy jàpp ne Touba ca Kanam kon bu jógee loolu jubluwaay boobu dong la am. Ñooñu nag dañ leen di tuddee al munazamat al xayriya, mooy li ñuy wax organisation caritative, mooy organisation mbooloo moo xam ne ni def lu baax rek moo leen tax a jóg te duñ ca wut xaalis. Moo tax xeeti mbooloo yi nosu di dox dañ leen di séddale ay xaaj. Am na ci mbooloo yoo xam ne nii bénéfice moo leen tax a jóg, dañuy yor capital di ci liggéey, lu mel ne groupement d'intérêt économique yi, mbooloo lañ waaye ñoom dañuy wut alal. Dafa am mbooloo yoo xam ne nag wut bénéfice taxu leen a jóg, wut alal taxu leen a jóg. Loolu nag la ñuy tuddee organisation caritative wala boog Mbooloo moo xam ne nii def lu baax moo leen tax a jóg. Loolu mbooloo doon moo xam ne nii dañuy am ay bien, dañuy am luñ moom, am ay alal, am yeneen bien yu bare bare yoo xam dañ koy am di ko investir, waaye nag duñ ca jublu wut ay bénéfice, waaye dañ cey jublu rek liggéeyal ci mbooloo yi liggéey boo xam ne nii kenn du leen ca fay. Kon ñi nga xam ne nii dañuy liggéey ci wàllu bénéfice, am mbooloo lañ, waaye am na mbooloo moo xam ne dañuy liggéey ñoom te jubluwuñ ca bénéfice. Loolu nag buñ koy sos, dañ koy sos rek kon ngi gis ne ñi ngi dund ci askan woo xam ne nii mbooloo mu bari ñi ngi fi soxla lu bari te seen loxo jotul seen gannaaw. Ñu ne dañ sos mbooloo moo xam ne nii lépp lu ci génn dañ koy delloowaat ci biir mbooloo mi te duñ ca wut bénéfice. Loolu mooy organisation bu mel ne Touba ca Kanam ak yeneen mbooloo yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee organisation caritative, te mooy yi nga xam ne nii du ñu dox ci bénéfice. Yooyu nag dafa am lu ñu leen di xàññ, lu ñu leen di ràññee. Lu mel ne tey mbooloo moo xam dañ naan léegi ñoom ay nit a ngi nii yoo xam ne nii liñ soxla muy luñ mën a làmb daj mënaluñ ko seen bopp. Ci misaal, mënuñoo amal seen bopp dëkkuwaay, mënuñoo amal seen bopp dund bu ñuy dunde, mënuñoo amal seen bopp ay yére yu ñuy sol. Mbooloo jóg ne ñoom dañuy jëlaat ci li askan wi am te di ko nangu koo joxe, ñu dajale ko, xool ñi tuumuranke ci fànn googee, ñu leen cay taxaw. Wala muy ñoo xam ne nii war na noo faju te mënuñoo faj seen bopp, ñu ne nañ ci jël loo xam dañ koy delloo ci bérébu fajukaay yi, moo xam di ko tabax, moo xam ku am ordonnance te mënoo koo jëndal sa bopp, boo ñëwee mbooloo mi dimbale la nga mën ko caa jënd. Wala muy mbooloo moo xam dañoo toll ci jàng te mënuñoo gàddul seen bopp seenum njàng ci wàllu tabaxi daara, wàllu jumtukaay yi ñuy jànge ak seen yeneen fànn yi ñuy soxlawoo ci njàng mi, mbooloo mi taxaw ne ñoom it fànn boobu nañ ci jàpp. Yaakaar naa bu ñu xoolee yënguti Touba ci Kanam, lépp day duggaat ci biir domaine yooyu nga xam ne nii moom lañ tudd. Xeeti mbooloo yooyu nag dafa am ay sart yoo xam ne nii moo ci war a daje ñu mën koo tujjee lu mel noonu. Foo ko fekk mbooloo lay doon moo xam ne nii buy sosu du am capital bu muy sosoo, du am alal joo xam ne dafay nekk mu koy sos, du am tam ay moomeel yoo xam ne da koy moom ci tàmbali, waaye alal ja muy tàmbalee lu ñuy dajale dong la ci biir mbooloo mi, tàmbalee ko liggéey bi, lu ñëw ñu defaat ci biir mbooloo mi. Bokkut ak société boo xam ne nii dañuy wut capital door a tàmbali liggéey di ca wut bénéfice. Bokk na ci liñ koy xàmmeet, mbooloo la moo xam ne nii kenn ci mbooloo mi moomul alal ji, ñëpp dañ cay yëngutu, ñu wóolu leen dénk leen ko, waaye amu ci kenn koo xam ne nii yaa moom alal ji. Loolu ci sart yi ci la bokk. Ci sart yi itam mooy ne mbooloo lay doon moo xam ne nii du dox mukk jëm ci bénéfice, amul bénéfice, amul pertement. Maanaam bu année bi jeexee duñ ne dañoo bénéfice, duñ ne dañoo perte, ndax lépp lu ñu am dañ am fu ñu koy dugal te mooy delloo ci barab yooyu ñu waxoon léegi. Mbooloo lay doon moo xam ne itam ñi ëpp ci ñi ciy liggéey kenn du leen fay. Ay nit ñu coobarewu la ñuy doon, ñoo xam ne ñooy ñëw di liggéey, loola coobare la, kenn du leen ca fay fay gu teew. Yooyu nag sart la yoo xam ne nii il faut que muy daje ci mbooloo yi ñuy tuddee ay organisation yoo xam ne nii def lu baax moo leen tax a jóg. Loolu nag ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg mbooloo dana sosu ci condition yooyu, ñu dem ba ca kanam muy doxe weneen doxin, loolu dañ ci ñëw ci kanam. Muy ay mbooloo yoo xam ne nii am na solo lool ci dundinu askan, ndax ni ma ko waxoon léegi ci jamono ji ni muy doxe léegi, xeet yépp dañoo dem ba gis ne mën nañoo sukkandiku ci mbooloo yu mel noonu ngir jañ seen wàllu koom-koom mu jëm ca kanam, waaye itam jañ seenu dundin seen biir mu gën a jëm ca kanam. Moo tax dafa am ay mbir yoo xam ne nii mooy dëgëral mbooloo yooyu, am mbir yoo xam ne nii mën na koo gàllankoor. Bu ko defee yooyu bu ñu ko xamee danañu jariñ ci mbooloo mu mel ne Touba ca Kanam nun koy sàmme. Bokk na ci lii jëmmal mbooloo mi mooy ne li ñuy wax unité de base lay doon, maanaam fondement lay doon ci yokk koom-koomu nit ñi, waaye itam fondement lay doon ci koo xam da ngay jël alal di ko séddale, waaye itam jël ay moomeel di ko séddale waat ci biir nit ñi. Te boo koy séddale da ngay xool xemmemteef, bëgg-bëgg yi nga xam ne nii moo gën a jàmp ci sunu kanam, Nga jël alal joojee def ko ca biir. Moo tax loolu, bu nu xoolee Touba Ca Kanam, li mu réalisé ci wàllu jàng ak jàngale, li mu jàppale ci ay daara ak ay dongay daara ak barab yoo xam dañ fay jàng, loolu ku nekk da nga ciy teg sa bët, muy li ñu ci liggéey. Li ñu def ci wàllu wér-gi-yaram, muy ay poste de santé yoo xam ne tabax nañ ko ak yoo xam ñu ngi koy naal ba tey, dañuy gis ne loolu liggéey bu am solo la. Li ñu def ci li ñuy wax infrastructure, te mooy lu mel ne tali yi, lu mel ne assainissement bi ak yu mel noonu, moom it dañuy gis ne def nañ ci liggéey bu mat sëkk. Loolu li muy tegtale mooy ne kon ndekete ñun li ñu am ci sunu alal dañ ko séddalewul séddalewin wu jaar yoon, waaye buñ ko séddalee woon séddalewin wu jaar yoon, sunu soxla yu baree bari mën naa faju. Kon alal ñàkku fi, ñàkk a séddalewin wu jaar yoon moo fi nekk. Ndax su fekkente ne mën nañoo réaliser ay projet nangami milliards ci diir bu gàtt, di ko dajale ci nit ñoo xam seen alal demewu noonu, kon tegtal la ne alal ji mi ngi fi ci biir mbooloo mi. Mu des kon nun koy mën a mobiliser ba mën koo jël ak orienté ko, teg ko fi nga xam ne nii dana jariñ nit ñi, te loolu ci liggéeyu mbooloo yu mel nii ca la bokk. Mbooloo yu mel nit bokk na ci njariñam, day soppi xalaatiinu nit ñi, mentalité doomu aadama yi, da ciy liggéey liggéey bu baax ci nu ñu war a mën a jàppalante ak nu ñu war a mën a dimbalante ci sunu biir. Fi mu nekk nii, mbooloo moo gis lay tax mu dox, sunu borom def na ko ca biir mbooloo ma. Xanaa kay ñoom ñoo amul yéene jàppalante seen biir, waaye jàppalante bu amee, ku nekk taxaw fi nga war a taxaw, suñuy soxla mën naa faju. Loolu lislaam da ko soññee ci barab yu baree bari. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tam daf koo jàngale fu bari. Xam ngeen ne bi muy naal jumaay Tuubaa, dane woon murit bu nekk na joxe 28. Bi ñu ko dajalee ba noppi, mu ñëw, bi ñu ñëwee daf ne leen: "Kaay ma waxtaan ak yéen." Dane kat lii ñu dajale nii, dañ leen a bëgg a wan aw yoon. Ëllëg lépp lu ngeen soxla, bu ngeen jaaree fii, da ngeen ko mën a fajal seen bopp. Ndax li may bañ mooy ngeen dem keneen mënal leen, te ku la mënal sañal la, te ka lay sañal yàlla na fekk mu doon ku la war a sañal. Kon buñ bañee keneen ku ñu wërta sañal di ñu sañal, dañuy fexe ba liñ yor ci suñu alal nu mën koo boole, ku nekk indi la nga am. Ki am alal indi ko, ki am xam-xam indi ko, ki am xel mu rafet indi ko, ki am kàttanu yaram indi ko, ñu boole ko, mbooloo mépp bokk jariñu. Loolu defe naa ne ci liggéey bi ci la bokk. Waaye dafa mel ne ñun ci sunu biir, booy xool loolu ñu sëñ bi jàngaloon, danoo dem ba koy bëgg a fëtt, nu war koo nafaraat nag. Ndax fii ci Touba da nga fi gis ku dem hôpital, ñu bindal ko ordonnance yoo xam ne ay verre lay doon, ay lunettes, daa myope. Ñu bindal ko ordonnance boo xam mu war a jënd ay verre yoo xam ne nii mën naa am 40 000 francs lay jar wala 50 000 francs. Bu ko jëlee, xelam du nekk fenn fu dul naa dem Caritas. Caritas ay chrétien ñoo ko moom, boo fa demee ñu may la verre yi ak li nekk ci alal suñu loxo. Yow sa xel nekkul fenn fu dul naa dem ci association, mbooloo moo xam ne nii duñ bokkuñ sax ay pas-pas, ñu dema ko defal. Loolu def naa ne ñàkk a nosu ak fàtte bind bi sëñ bi jàngale woon moo waral lu mel noonu di am. Kon mbooloo yu mel nii mën naa soppi gisunu nit ñi ci jàppalante, ndax buñ gisee li ñu réalisé te ay 200 200 dong def ko, danañ xam ne buñ jàppalantee mën nañoo gën a dox jëm ca kanam. Moo tax xëy na bokk na ci li tax nit ñi automatiquement rek ñu baree bari seen yéene rafet ci Touba ci Kanam, ñu nangu cee def seen alal, mooy ne dañoo gis ne projet yi Touba ca Kanam di def ay réalisation yoo xam ne nii mi ngi dellu si ci njariñul mbooloo mépp. Loolu nag dañoo gis ne maanaam doxin la woo xam ne nii ñi ŋànk mbooloo mi war na noo fexe ba def luñ man ba bis du ñëw mukk doxin woowu di soppi ko. Ndax bu soppi ko rek, maanaam tas yaakaar ji muy jur ci nit ñi dana tax taxawu fi meneen mbooloo du yomb. Kon loolu def naa ne liggéey la bu mag a mag boo xam mi ngi gàllu ci loosu ñi nga xam ñoo ŋànk mbooloo mi, fexe ba li ñuy jële ci mbooloo mi te di ko delloo ci biir mbooloo mi, mbooloo mi di gis loola di sax di continuer, dañ leen ci dimbale. Gis nañ tam ne mbooloo yu mel ni dana tax ba bu ñu ko taxawalee nañ ko war a taxawal, jamono ngi ñëw joo xam ne nii lépp lu ñuy defalati Touba wala dëkk yu mel ne moom, danañ ca bàyyi xel mbooloo ya fa taxaw. Te loolu dafa am solo lool, mooy ki lay defal Fekk ngay defal sa bopp, bala laa defal dana diisoog yow ci lim lay defal, fekk nga am ko na nga ko bëgge. Moo tax danañ gis ne kon loolu danañu ci dimbali. Moo tax ñu gis ne kon bu fekkente ne Touba ca Kanam nii muy doxee, mi ngi koy doxee, des na ci kanam, même gouvernement bu doon liggéey ci dëkk bi dana leen ci laaj seen xalaat, ndax dana gis ne fa ngeen yemoon fa la wala sof, wala boog yéen a ngi ci projet boo xam boo ko waroon taxawal, mu ñëw fekk si leen ca. Kon da ngeen di daal dañuy mbooloo mi dañu am taxawaay bu mat sëkk ci dëkk bi, dana tax ñu mën a orienté maanaam liy dugg ci dëkk bi ak nan ko fay doxale, mu gën a dëppoog dëkk bi, gën a dëppoog ni ko sëñ bi bëggee woon. Gis nañu tam mbooloo yu mel ni tam dana dimbale nit ñi ak mbooloo mi bañ mën a dund ci dal, ndax bari na maanaam luy xew ci biir mbooloo ci ay ñaawteef, la koy indi mooy dimbalante moo dul am ca biir mbooloo ma. Waaye bu ku nekk gisee ne sa moroom a ngi taxaw ci sa wet, fës la yéenee jàppale soo amee jafe-jafe, loolu dana tax ak dal am ci biir askan wi. Moo tax mbooloo yu mel nii soññee ko ak doxal ko dana tax même gouvernement yi sax dañ dema dem ba soppi seen gisiin ak seen digg ak nit ñi, ndax daañ xam ne nit ñi am na lu ñu mënal seen bopp. Danañ gis ne mbooloo yu mel nii moo gën a gaaw a mën a xëcc ngërëmul nit ñi ba noppi mobiliser leen ci lu ñu war a taxawal. Tey boo gisee tey niñ mën a mobiliser ci diir bu gàtt mbooloo mu baree bari, ñu gas nangami kilomètre, gas bu xóot, mu wóor leen loolu tey am na ñoo xam buñ ko soxla woon tey ay at wala boog diir bu yàgg lañ ciy def gas boobee door àgg. Kon loolu la ko may mbooloo mi mooy mbooloo moo xam ne nii dañoo gis ne nos na te wutuñ alal ju ñuy delloo ci seen bopp. Bu ko defee loolu nag kon day feeñ kon ne mbooloo yu mel ni mën naa dugal loxoom fu baree bari. Bi ci njëkk mooy ku nekk xam na ne état li ko war bari na. Moom ndox mi moom la war, paj mi moom la war, njàng mi moom la war, lépp loo gis askan wi di ko soxla ñoom la war. Te mooy ne seen loxo matul, te it ñëpp di leen laajandoo. Loolu nag ku nekk xam na ne bu ku nekk toogee di xaar na ma état defal, na ma état defal, li ñuy defar du bari. Loolu nag kon mbooloo yu mel ni day taxaw taxawaayu jàppale état ci yi nga xam ne nii xëy na bëgg na ko waaye mënagu koo taxawal, mbooloo mi wuutu ko fa di ko taxawal. Tey bu ñu doon xaar état rek ci leeraayu dëkk bi, mën naa am dana ñëw waaye dana yeex lool. Waaye ku gis dëkk bi ni muy sopp ko ci wàllu leeraay, ni muy sopp ko ci wàllu ndox, ni muy sopp ko ci wàllu yoon, da nga xam ne buñ jëlalee suñ bopp liggéey boobu, état buñ ci fekkee baax na, buñ ci fekkut tam lañ ci man ñu ko cay def, mën nañoo dem ba lañ soxla ñu koy def. Dana may itam am na ñoo xam bëgg nañoo dugal seen loxo, am nañ alal, bëgg nañ koo dugal ci liy jariñ mbooloo mi, waaye nag mbooloo mu nosu te ay caaxaan duggul ca biir, ay tappale newul ci biir, moo jafee gis léegi. Moo tax ñu bare ba dañ bëgg a joxe sax, waaye gis ku wóor kuñ koy teg ci loxoom moo leen jaaxal léeg-léegi ba duñ nangoo joxe. Moo tax mbooloo mel ni bu sosoo day ubbil bunt ñu baree bari ñoo xam ne ni way defkati lu baax lañ ngir ñu mën a def lu baax. Moo tax dañuy gis ne ñi ciy njëkk a jariñu mooy baram alal yi bëgg a def lu baax ñoo ciy njëkk a jariñ, ndax buntu def lu baax la boo xam ne ni da lay wóor ne boo ci dugalee sa alal dana àgg fa nga jàpp ne foofa la war a àgg. Danañu dimbale tam ba man-man yi ne ci biir mbooloo mi nu man koo jëfandikoo. Bu ko defee danañu may tam ñu mën a jëfandikoo waxtu ak kattan ak alal ji nga xam ne nii moo ne ci biir askan wi ci loo xam ne njariñ lay day dellu ci ñëpp, bañ koo yàq ci loo xam ne nii du amal njariñ nit ñi. Ku ne xam ne alal ji askan wi bokk mën na lu bari, waaye li cëpp fa muy dugg du neex mbooloo mi ndax loxo yam nekk moo tax. Kon nag jël alal ji delloo ko fii jariñ nit ñi, loolu tam mbooloo yu mel nii dañ ciy mën a dugal seen loxo baax. Dana dimbale nit ñi tam Ba mbooloo mi gën a jàppoo, gën a dëgër, ku nekkit yëg ne man ci laa bokk. Dana tax ñu former benn bloc boo xam ne ni dañuy mën a taxaw ci kanamu sunuy noon. Loolu Yonent daf ko jàngale woon ci xaddis bu yàgg. Dafa waxoon ne ñi gëm dañoo war a mel ne ci seen soppante ak seenu yërëmante ak seenu dimbalante, dañoo war a mel ne benn tabax, benn bâtiment. Nee na bâtiment boo gis ay birig la ñuy taqale, bâtiment bi door a taxaw. Birig day jàpp ci moroom ja, beneen jàpp ci moroom ji, ba tabax bi taxaw. Waaye nag fi ne bu benn birig jekk-jekki woon bàyyi, da ngay gis tabax bi da daal di fett. Bu fettee te toppatoowuñ ko, bu yàggee tabax bi jaare ca daanu. Mu ne mbooloo mit noonu la mel. Ku nekk da ngaa war a jàpp sa moroom, sa moroom jàpp sa moroom, bu ko defee ñu nekk benn bloc. Ku njëkk a bàyyi nag, jàppal ne yaa indi fett fett ci biir mbooloo mi, te bu mbooloo ma tasee, jàppal ne yow yaa ko tas. Loolu Yonent bi jàngale woon na ko bu yàgg-yàgg, ñu war koo bàyyi xel ci mbooloo yu mel nii. Muy loo xam ne nii dafa amal njariñ nit ku nekk ci ñun, ndax ku nekk xam na ne alal ak doom dañoo am luñ nuroo. Moo tax Alxuraan di leen lënkale léeg-léeg. Fi mu ne joxe sa doom ci njëlbeen ni muy mettee, joxe alal ci njëlbeen noonu lay mettee. Kon doom da ngay dem rek ba tàmm tàqalikook moom, door koo mën a muñ, naka noonu tam alal ji. Kon nit ñi ñu tàggat leen ci nangoo joxe seen alal, dañ leen cee war a tàggat. Niñ leen ci tàggate ñu nangoo joxe seenu njaboot, noonu ñu war a tàggate ñu nangoo joxe seenu alal. Te mbooloo yu mel nii day dimbale nit ñi, di leen soññi ñu mën a génne seen alal di ko joxe. Bu yàggee dañ koy tàmm ba buñ koy def dootuñ ko yëg. Te loolu njariñ lu baree bari mi ngi ci biir, ndax nay dafa bokk jikko yi nga xam ne comme ne ci yow lu baree bari dala koy gàllankoor. Loolu defe naa ne leer na ci bopp ñu baree bari. Moo tax xeeti mbooloo yu mel nii bunt la boo xam ne nii dana ubbil nit ñi buntub ñu mën a joxe seen alal, tàmmal leen ko ba ba ëllëgee bu ñu leen koy laaj mu yomb ci ñoom lool. Yooyu nag xëy na yenn la ci yi nga xam ne nii mën naa dëgëral mbooloo mi. Am na nag ay gàllankoor, gàllankoor yu baree bari mi ngi ci kanamu mbooloo yu mel nii te ñu war koo bàyyi xel. Te defe naa ne sax loolu moo ëpp solo ci liggéey bu mel nii, ndax mbooloo mi taxaw na ba noppi, mu des nag yi nga xam ne ni war na koo mën a gàllankoor ci doxam. Ndax dafa yomb lool nga tàmbali lu baax, tàmbali lu baax yomb na lool, waaye li jafe mooy nga saxal ko, saxal lu baax. Moo tax Yonent bi jàngale woon ne lu baax te tuuti, lum tuuti tuuti te sax moo gën. Nee na li gën ci mbir yi mooy li sax ak lum tuuti tuuti. Kon tàmbali lu baax, saxal ko moo jafe. Tàmbali gi yomb na lool, waaye saxal gi moo jafe. Te loolu defe naa ne ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët. Ndax léeg-léegi nit kiy def lu baax te amul lu ciy jógee dellu si ci moom, muy alal, amu ci bénéfice, day yomb ci moom lool mu ne man kat gannaaw ba lu baax dong laa bëggoon te nit ñi ànduñ ceeg man, kon naa ko bàyyi. Bu ko defee nga daal di yàqule. Kon tàmbali lu baax yomb na, waaye saxal gi moo jafe. Te loolu dafa bokk ci pexe yi seytaane def ngir yàqal doomu aadama. Seytaane dana dox sa digganteeg def. Boo ko tëwee ba def, day bàyyi ba ngay def mu ñëw di la hésité loo, maanaam di la jax-jaxal sam xel pour ngay hésité. Boo hésité ba dellu gannaaw rek, mu am la mu bëggoon, nga daal di yàqule. Dem na sax ba ci bàyyi la ba nga def lu baax ba noppi, mu fexe ba ñëw naw loola la nga def, nga fëgg sa dënn ne bu dul woon ak man a nangam ak nangam doom. Bu ko defee kon yëf yi daal di yàqu. Moo tax tàmbali lu baax yomb na lool, waaye saxal gi moo jafe. Kon nit ñi li ñuy bëgg-bëgg lu baax, doomu aadama la Yàlla bindee bëggul kuy damu ci kanamam. Li nga koy defal lu mu baax baax baax, bis boo taxawee ci kanamam ne ko su dul woon ak man nga nangam, boobaa mu découragé say mbir. Te loolu nag bokk na ci li yàq ab liggéey. Moo tax danañ tudd ci yenn yi nga xam ne ni mën naa gàllankoor liggéeyu mbooloo mi ak mbooloo yu mel ne moom. Bi ci njëkk mooy ñu dem ba ci biir ñu sensé identité wu mbooloo mi ba noppi duñ ko bàyyi xel. Mooy li ma waxoon léegi ci tàmbali bi, mbooloo mi dafa am lu ko sos. Bu ñu demee ba ci biir amu tur, am statut buñ ko defal, am nuñ ko tënkee, léeg-léeg dañuy dox ba ci biir ñu soppi yooyee te duñu soppi turu mbooloo mi. Gis nañ fi ay daayira yoo xam ne nii dañ koo sos ñuy ay daayira, Ñu dem ba ci biir ñu soppi ko ay ONG. Bañ ko soppee ONG, mbooloo ma ca la commencé di daanu ndànk-ndànk. Ndax boo soppee identité mbooloo mi, nit ñi dañuy laaj: waaw, lu tax soppiku gi ak lan moo ci puus gaa yi ba tax ñu soppi? Moo tax mbooloo mu nekk nañ ko sose, tur wañ ko jox, lam-lambu ca biir, nañ fexe ba di ko sàmm. Loolu defe naa ne lu ci am solo la. Am na beneen gàllankoor boo xam ne itam danay am ci biir mbooloo yi, mooy mbooloo buy sosu, ñi koy sos ñoom dañuy am yéene mu leer seen bopp lool la tax ñu jóg. Léeg-léegi nag bu mbooloo mi baree ba dox, day bari ñeneen ñoo xam dañuy ñëw dugg ci biir. Bu fekkee dañoo yombal dugg gi ci biir, rawatina nga dem ba àgg ci kaw ci ñi ko jiite, loolu bari na gàllankoor yu mu indi ci biir mbooloo. Mooy mbooloo mi ba muy sos xamoo ci dara, nga dem ba mbooloo mi dëgër, nga ñëw ñu dugal la, nga dox daal di nekk ci kaw, bokk ci ñi ko jiite, te mën naa am yow xamoo dëgg-dëggi mbooloo mi, danay indi njuumte yu bari ci biir mbooloo yu mel nii. Am na ci ñoo xam ni itam dañuy bàyyi ba mbooloo mi taxaw, seen sababi bopp, seen bëgg-bëggi bopp, ñu ñëw dugg ci biir mbooloo mi ngir seen intérêt bopp. Loolu itam dana gàllankoor mbooloo mu mel nii. Am na ñoo xam ni itam mbooloo dana taxaw te du leen neex, ñu bëgg koo yàq, dañuy ñëw dugg ci biir mbooloo mi. Buñ duggee ci biir mbooloo mi ab diir dal di génn. Loolu Alxuraan daf koo jàngale. Alxuraan nee na gaa yi bokk na ci ni ñuy yàq liggéey, dañ naan gaa yi dem leen, da ngeen dem dugg ca biir, wane na ngeen ci bokk, gëm ngeen la ñuy def lépp, lépp ngeen def. Bu ngeen duggee toogub diir daal di génn. Fi ne mbooloo moo def lu mel noonu, boo génnee mbooloo ngay yóbbaale. Wala nit ñi commencé sikki sàkk naan xoolal diw mi ci duggoon barki démb Njaay génn na. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Moo tax ñi ŋànk mbooloo mi, instance yi nga xam ne nii ñoo yore administration mbooloo mi, il faut que ñu segg bu baax ña fay àgg di ko jiite. Moo tax mbooloo yu baree bari da ngay gis da ngay ramper, maanaam da ngay dox jéegi jéego yu baree bari door àgg ci kaw. Doo xëy rek ñëw ñu dugal la nga bokk ci ñi jiite mbooloo mi. Ñun murit nag danoo am jafe-jafe boobu. Da ngay gis koo xam ci àll bi lay jógee ñëw ne murit laa rek, ñu daal koy dugal suñ lépp, mu jaxasoo ak ñoom lépp, bu daal koy xam ci tàng-tàng bi, bu génnee mën naa nekk yàqkat bu mag a mag. Moo tax mbooloo yi ñi koy jiite moom dañ leen a war a xam, te it am na barab yu baree bari yoo war a jaar door a àgg ci kaw ba mën a bokk ci njiit yi. Waaye buñ ko ubbee rek am na ñoo xam dañ ci profité dugg bokk ci ñi ko jiite, te fekk na ay yàq moo leen taxoon a dugg ci biir mbooloo moom. Bokk na ci lii gàllankoor mbooloo yi itam mooy dugal ségrégation ci service yi ñuy def. Il faut que ñu bàyyi ko xel, mooy comme mbooloo méppay joxe, ñiy joxe amuñ ci xejj ak seen, kon ñiy jariñu tam warta am xejj ak seen. Ni ñu ko dog tàmbalee, nañu fexe ba ñiy jariñ ñëpp, ku war a jariñu rek na ci jariñ. Ndax su fekkente ne da nga cee dugal ségrégation, am ñooy defal ak ñooy bàyyi, da nga dem ba ñi la doon jox dañuy découragé. Waaye itam ñi gëm ne war na noo am te amuñu, ñoom it daañ la mere, te loolu dana indi gàllankoor. Moo tax defe naa ne waxoon nañ ko léegi, bokk na ci li gën a puus nit ñi ci mbooloo mu mel nii, mooy dañoo gis ne Touba ca Kanam ni muy séddalee ba léegi moom mi ngi ciy sàmmoonteeg ñëpp di ci jariñ. Néew na quartier booy dugg ci Touba fi mu nekk nii te gisoo fa jeexit yoo xam ne nii ci Touba ca Kanam la bàyyi ko. Loolu nag defe naa ne lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a sàmm la, gën koo yaatal tam, fexe ba soxla yi de ci dëkk bi yëpp ñu xam ko, te lu ca Touba ca Kanam mën a taxawe mu taxaw ca, ndax lu tuuti moo gën ñàkk. Kon fexe ba li ñuy def ñu yemale ci ñëpp, bañ cee dugal ségrégation, bañ cee dugal diw barab sàngam la bokk, kon war nañ koo defal, diw barab sàngam la bokk, mën naa mujj yooyu dana gàllankoor mbooloo. Bokk na ci lii gàllankoor tam mooy ñu dem ba transparence bi amoon ci mbooloo mi, ñu dem ba muy dellu gannaaw. Ci misaal tey da nga gis mbooloo moom mu ñu door départ léppay leer, lépp dañ koy leer, waaye day am foo xam bu ñu fa àggee nag information bi dootu jàll na mu war a jàlle. Loolu dana indi ay jafe-jafe léeg-léegi ci biir mbooloo mi. Loolu dana laal ñiy financé bailleur de fonds yi, waaye itam dana laal ñi nga xam ne nii ñoo ciy jariñ. Su fekkee transparence bi war a am amul, ki doon joxe alalam mën naa dem ba sikki sàkka ndax alal ji ma joxe woon lañ ma waxoon ne fa lañ koy def, ndax def nañ ko fa. Loolu danay am lu baree bari. Bu fekkente leen gis ñoo xam ne ni dañuy dem bitim réew, rawat na réew yu naar yi, yóbbu fa projet yu baax, damay tabax daara, damay tabax jàkka, damay tabax nangam nangam, ñu financé la xaalis bu bari.
Nga indi ko Sénégal, def ci say soxlay bopp, jël lu tuuti def ko fële. Moo tax léegi mbooloo yu baree bari yu nekk bitim réew dootuñ joxe xaalis kaas. Loolu nag defe naa ne loolu mat a bàyyi xel la ci biir mbooloo. Mooy comme xaalis bi dañ koo laaj ne barab sàngam ak sàngam lañ ci bëgg a liggéey, nañ fexe ba transparence boobu muy am ci biir mbooloo. Léeg-léeg itam su fekkente ne kiy jariñu moom amul transparence ci ne lañ koy jox tolloo naag lañ ko digoon, léeg-léeg yi dana sikki sàkk. Da nga gis koo xam danaan man de gars yi pion dong lañ ma def, dañ maa bëgg a jariñoo rek di ma wuti xaalis, waaye amuluñu ma njariñ. Loolu nag kon la koy dindi mooy suñ ne projet bii ñuy def quartier sàngam 200 millions moo koy financé. Bu ñu noppee waa quartier bi na leen leer ne dërëm sàngam barab sàngam la dugg ba 200 millions yi mat. Ñi ko doon financé tam xam ne dërëm sàngam barab sàngam la dugg ba 200 millions yi mat. Bu ko defee kiy jariñu dana xam ne kenn naxu ko, kiy joxe tam dana xam ne alalam dugg na fi mu war a dugg. Loolu kon ci gàllankoor yi ci la bokk. Xëy na biñ ci wàccee foofu mooy léeg-léegi mbooloo dana taxaw ba pare am concurrence ci kilifteef gi. Loolu tam nañ koy bàyyi xel, xëccoo kilifteef. Loolu mbooloo yu baree bari dem na ba yàqu, te loolu moo koy tas. Mooy ñu dem ba mu yàgg ñëpp ŋànk mbooloo mi commencé di xëccoo kilifteef. Loolu dana yàq lu baree bari. Kon loolu alxuraan moo ñu ko jàngal, moo ne bu leen xëccoo, ndax bu ngeen xëccoo da ngeen di yonjox. Yonjox mooy da ngeen di échec, maanaam da ngeen sonn te sonnub coono dem ci neen. Kon xëccoo kilifteef moom defe naa ne loolu lu mat a bàyyi xel la, te day am ci mbooloo yi. Bu ñu demee mbooloo mi taxaw, xëy na am na yeneen yuy dugg ba tax yu mel noonu di ci feeñ. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Loolu nag bokk na ci li ñuy tax du am, mooy ñu fexe ba mbooloo mi ñu nos ko nosin boo xam ne nii dañ naan nii la ñuy jokkalantee poste yi. Maanaam ci misaal te dañ naan boo fi toogee nangami at sa mandat day jeex nga jox keneen, wala yu mel noonu daal, ñu leeral ko leeral boo xam ne nii ci la nit di jaare ba mën a occuper poste sàngam ci biir mbooloo mi. Loolu bu amul rek dañuy dem am yàgg xëccoo dana ci am, te bu xëccoo amee yonjox moo ciy topp. Kon sëñ bi loolu yenn la ci yi nga xam ne nii bëggoon nañ koo tudd ak yeneen yu baree bari yoo xam mi ngi fi. Kon daal gëm nañ ne diisoo ak waxtaan dañ koo soxlawoo ci jamono ju nekk, waaye nag rawatina bu fekkee da ngaa jiite mbooloo. Diisoo nag buñ koy wax mooy bu ñuy waxtaan ku nekk waxal li nga gis te seetlu ko te gëm ne mën naa tax mbir mi gën a yéwén, mën naa tax ñu nga dox gën a dox jëm ca kanam, nga wax ko te yàlla dong tax. Loolu mooy diisoo. Lépp loo gis ne tam mën naa yonjoxloo mbooloo mi nga wax ko, bu ko defee mbooloo mi mën caa bàyyi xel. Loolu mooy diisoo. Xëy na fu waxtaan wi foofu lay dugg. Kon ci biir murit gi dañuy gis ne moom lépp lu tax nu war a mën a développer, mën a dox jëm ca kanam ci domaine boo dugg am na fa. Boroom xam-xam yaa ngi fi, boroom alal yaa ngi fi, boroom yéene yaa ngi fi, boroom volonté yi mi ngi fi. Kon li ñu manqué rek mooy nos ak nose, mooy coordonner ak organiser. Loolu rek moo ñu manqué. Organisation nag maanaam valeur ajoutée la, maanaam luy yokk la ci mbir, waaye lu mu yokkuwul loola dox. Maanaam effort bi lu mu rëy rëy, yëngu bi lu mu rëy rëy rëy, su fekkee organiser wuñ ko, coordonné wuñ ko, yëngutu ba du am njariñ. Xëy na nag kon su fekkente ne mbooloo mi Touba ca kanam liggéey, maanaam jéem nañ ba défi yooyu nga xam ne ni moo taxawoon ci kanam mbooloo yu bari sos woon fi, gàllankoor leen ba mënuñoo dox, te yii ma tudd ci la bokk. Ñoom bu ñu fexee ba jéggi ko jàll, dana nekk jumtukaay boo xam ne nii dana mën a bokk ci liy développer dëkk bi, moderniser ko, waaye ci façon boo xam ne nii dana dëppoog sëñ bi ni mu bëggoon dëkk bi ku ko doxale noonu. Te danañ ko def tam ci diir boo xam ne nii record lay doon ci réalisation, loo xam ne ay gouvernement depuis indépendance lu mat 60 at ak léegi mënuñ ko woon a réaliser, ñoom danañ ko mën a réaliser. Xëy na kon li ci am solo rek mooy danañ koy faral di wax ci ni ñuy siiwale Touba ca kanam, mooy li nga xam ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké wax nañu moo ko waxoon, te moom mooy ingénieur bi nga xam ne nii moo njëkk a defar conception daayira ci yoonu murit, moom moo ko njëkk a defar. Bokk na ci la mu waxoon mooy ne ñuy laaj nit ñi te di ko def fu ñu xam. Loolu li fekk ñu ngi koy def, ñu laaj nit ñi luñ man te di ko def fu ñu xam. Loolu defe naan bu ñu ko defee mbooloo mi ci kanam rek lay jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadal, yaakaar naa ku doon topp jotaay bi te di bàyyi xel waxtaan wi, xam na ne li taxoon ñu tànn ko ba indi ko fi, di nga yëg ne taxawee na ko ba mat sëkk. Yàlla na la suñu borom fay la kawee sa njort ci barkeb Seexul Xadim. Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi te barkeel yëngu yëpp. Defe naa leeral nañu lu bare bari. Yenn yi ñi xam Touba ca Kanam te xam aw doxinam xam nañ ne bu jëlee exemple waxtaan yi def ko muy Touba ca Kanam juumut, ndax lim tudd te leeral ko ñëpp xam nañ ne bokk na ci doxinu Touba ca Kanam. Lim mujj rek te mooy seen mandarga mooy laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam. Kon yal na Yàlla dëgëral kuréel gi. Bëgg ñoo guddal, dañuy jox rek sëñ Alaaji Diop di kenn ci commission bi ñu tuddee massification, te lii bokk ci seen liggéey, waaye di kenn ci commission scientifique culturelle, bokk ci membre fondateur yu Touba ca Kanam yi te am ci taxawaay bu am solo. Mu def ay jàngat yu gàtt rek lu toll ci 5 minute ci waxtaan yi sëriñ Fallou Bousso Assane doon def. Bu noppee ngi doog jox sëriñ Moustapha Mbaye bala ñoo taxawal timis. Bisimilah sëñ Alaaji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëriñ Fallou Bousso Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la jaajëfal ci waxtaan wi. Day mel ni waxtaan wi mat na sëkk te tënk na lépp loo xam ni lu ñu waroon a xam ci jataay bi la. Ndax buñ ko seetloo, kuy déglu waxtaan wi te dégg la bu baax, bu dee ku yàgg ci biir Touba ca Kanam dina xam ni kuy topp Touba ca Kanam la te ku ko bàyyi xel nga. Waaye jàngale nga jàngale mu rëy moo xam ni ndokk Yàlla bi nga xamee ni enregistré nañ ko ba ñi fekke jataay bi danañ ko gën a mën a teewlu ba gën ko mën a bàyyi xel. Njàngat yi ñu ciy def nag mooy yu dafa bari ay tomb yu baree bari yoo laaj lu yoo laal yoo xam ni Touba ca Kanam bàyyi na ko xel, waaye war nañ koo gën a bàyyi xel. Te bokk na ca ñu xam rek li nga xam ni moo gënoon a tumuranke ci jamono mooy nit ñi léeg-léegaa ñu bëgg a def lu baax, waaye ana fan lañ koy def? Loolu mooy li gënoon a jafe ci ñoom, ana fan lañ koy def? Maanaam boo yoree sa alal bëgg koo def bu baax, ana ci yan loxo nga koy teg? Ndax loxo yi nga ci koy teg, boo ko ci tegee dana àgg fa mu jëm. Mu mel ni loolu bi Touba ca Kanam ñëwee bàyyi na loolu xel, ndax bi mu tàmbalee rek li nga daanee ni léegi nii nga xam ne mooy di laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam. Li mu tàmbalee rek mooy ca ba mu tàmbalee, weer wu nekk bu weer dee day def compte rendu boo xam ni day wax ni weer wii waa Touba wersi nañ nangam, Ndakaaru wersi nañ nangam, topp Sénégal ba foo xam ni versement jóge na fa ci weer woowu ñëw ci Touba ca Kanam, mu ne versement jóge na fa jaar ci loxol diw ñëw ci Touba ca Kanam. Du kon Sénégal gépp weer wi nangam lañ wersi, dem Europe def noonu, dem Asie def noonu, dem Amérique def noonu, ba Afrique, dem Afrique def noonu, ba àdduna wërngal këpp daj. Mu ni kon weer wi nangam lañ ci dajale, nangam la fekkoon ci compte yi ci weer wi jiitu, nangam ak nangam lañ ci def, fii ak fii lañ ko def. Ba loo xam ne sax dañ ko joxoon nit mu dem def ca mu dellu si, mu ni diw delloo si, joxoon nañ ko nangam, def na ci nangam, fii ak fii la ko def, dellu si na nangam. Te loolu defe naa janvier 2017 ba léegi wenn weer la jëlul. Waaye bu at mi dee itam noonu la ñuy def, dañuy woo ko mel ni Baye Sëriñ lay mu wax ni ñi ma doon liggéeyal, diw sàngam collecteur la woon ne ci at ca quartier sàngam, jox na ma nangam ci at mi ba ay collecteur am jox, kon at mi nangam laa ci dajale. Collecteur yëpp def noonu, adduna bépp ñu wax ni fenn fu ne nang ñenn ñu ne nangam lañ wers ci at mi, kon nangam la fekkoon ci compte yi muy nangam. Loolu dinañ ko misaale lu bari. Ku miin samay wax da nga miin may wax ni Touba ca Kanam di laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam, ndax 1000 francs yi ngeen koy jox ci weer wu ne wala at mu ne, weer wu ne wala at mu ne daf leen di wax ni tànk baa ngi nii, tànk baa ngi nii, tànk baa ngi nii, ba ni fii la ko lekke wala fii la ko denc. Kon loolu am na solo, waaye li ci njëkk gën a am solo mooy yow li nga ci jàngale, mooy nag yoon woowu ki ko dog bu dara tax mu ba ko, maanaam bu dara tax nga ne weer wii jërul def compte rendu wala at mii jërul def compte rendu. Dafa war di leer rek, ndax leer gi mooy tax nit ñi di ci gën a góorgóorlu, mooy tax nit ñi di ci gën a sawar. Su ma tegee sama baaraam ci li nga wax ni maanaam li ngay def itam nit ñëpp gis ci seen bopp. Li ci Touba ca Kanam njëkk a réussir rek mooy xool béréb yi nga xam ni ñëpp dañ koy itteewoo, ndax léeg-léeg ngay def loo xam ne doo ko mën a defal ñëpp, waaye da ngay xool foo xam ni Moom daanaka li ëpp ci askan wi dañ koy ittewoo. Lu mel ni tey boo demee tokkër ba, xam nga tokkër ba ku ko defar ba nit ñi mën a jàll, day mel ni li ko féete ginnaaw lépp di fa xëy di jàll, ñooñu gis nañ seen bopp. Ña fa daan jaar bis bu set di teggi, gis te léegi buñ jógee dem, ñooñu ñëpp gis nañ seen bopp ci Touba Ca Kanam. Ku dem fu mel ni station Shell ba defar ko ba mel ne mel léegi, ñooñu gis nañ seen kii ak te loolu lu bare bare la ci Touba. Waaye boo gisee bi ñuy def lamp itam, bi ñu ñëwee dañoo tàmbalee ci jumaa ji, recensé quartier yi ko wër, quartier bu ne ñu ni nangami lamp moo fa yell. 2019 ñu indi 1960 lampadaires, 2000 lamp yu manqué 40, tàmbalee ci jumaa ji ak li ko wër di monter fa mu yem. 2020 ñu indi 3000 lamp, tàmbalee foofa fan yemoon di monter ba fa mu yem. 2021 ñu indi 5000 lamp. Kon boo ko boolee lépp 10,000 lamp yu manqué 40 lay doon. Nga xam ne léegi génn nañu première corniche bi dem deuxième corniche bi. Loolu daf lay may tey nit du dëkk ci ab quartier, dëkk fa ak nit, mu gis ñu jël ay lamp wërale kër kooka, mu xool muy lampi Touba Ca Kanam, te mën naa am sax moom moo gënoon a farlu. Waaye kenn ku ne fa nga dëkk tey, doonte ne lamp yi ñëwul ci yow itam, yow amoo di ko rawaani ki, ndax xam nga ni waa Touba Ca Kanam ñi ngi monté di ñëw, te ni ñuy def yàgg-yàgg dañ agsi ci man. Ci ndox mi noonu la demee. Tey jii quartier yi sa soxla ndox bari na, waaye quartier bu ne boo soxlaa ndox bi nga ñëwee Touba Ca Kanam li mu njëkk a def mooy rek bàyyi xel kuréel yi ko fekkoon, xam ni kuréel yi ko fekkoon yëpp bu ñu amul turu Touba Ca Kanam tam leen fi bàyyi woon mooy liggéeyal Touba. Kon ay Touba Ca Kanam lañu. Boo soxlaa ndox boo ñëwee Touba Ca Kanam day wax ni loolu compétence Maawu Rahmati la, demal ci Maawu Rahmati. Nga dem ci Maawu Rahmati mu natt débit bi ba wax la ne nangam la, nangam lañ ciy fere, nga indi ko ci Touba Ca Kanam. Boo ñëwee fekk nga ñu la fi jiitu woon, dañ koy teg ci suuf. Bu ñu waree def defal ñooña ba saa bu ñu agsee ci yow defal la. Kon li ngay jàngat Touba Ca Kanam mi ngi ci, waaye man li ma ci ëppal solo mooy nekk gi ci Touba Ca Kanam ne foofu ñu teg seen tànk fi la, te buñ ko bàyyi, ndax moo tax mbooloo mi mën a agsi fii. Li nga wax itam ci li nit di ittewoo muy jullit bi, ndax jullit ñi bokk na ci li tax lu bari na sax ci ñoom, mooy tey da ngay doon ab jullit, waaye soo fajoo war a wér, boo feebaroon war a faju, jullit ñi duñ la faj, waaye mën naa am sax ñi lay faj duñu ay jullit. Bo ak yu bare bare tey defe naa ni fu mel ni Kaolack man newoon naa fa, boo koy dugg am na benn kër tubaab bu fa ne, ay ab chrétien la, ab américain sax la bu dégg wolof, wante tey dëkk séeréer yi wër foofu yëpp ñoom ñoo leen gasal ay forage, dugal leen ci jeneen diine. Am na sax ñu bokkuloon ci diine ñu këf leen dugal leen ci ak yu mel noonu. Loolu da ngay gis ni organisation bu amul ci daanaka l'islam bëriwul fii ci Sénégal. Waaye bi Touba Ca Kanam ñëwee tey, commission bi ñu dénk sëñ Mourtala Fata, da ngay gis ni ci koor gi rek maanaam 132 tonnes la dajale ci ceeb, def ci dugub ci lu baree bari ak yeneen yu baree bari, séddale ko ay néew ji doole ci koor bi. Koor defee ñetti fan dafa dajale xaalis bu baree bari dem ci ña gën a néew doole. Am na ñoo xam dañu leen a fekk ñuy nelaw, ñu fëgg leen ni la jox la kayit nga signé, ñu jox la 3000 ni la sa ndawalu koor yi Touba Ca Kanam moo la ko jox. Loolu yëpp day doon loo xam ne ay ndimbal la. Naka noonu itam bari ñoo xam ne dañoo feebar ba mënatuñoo faju, ñëw ci Touba Ca Kanam ñu jëndal leen ay ordonnance. Loolu ay lim bu baree bari lañ ciy jël, waaye li koy wane rek mooy ci màggal gi 55 personnes lañ jël ñoo xam ne dañoo feebar ñu fajal leen. Ñii dañoo opéré, ñii dañuy jënd ordonnance, ñii dañuy defi analyse ak yooyu. Loolu nag jullit ñi dañ ko war a bàyyi xel, ndax day lu am solo loo xam ne li ci am xol mooy day yokk ak bëggante, ndax nit ñi, jullit ñi bu ñu dee dimbalante ba néew bi doole saa bu soxlaa gis ki ko ëpp doole di ko dimbali, ndax nit soo ko tanee te doo ko dimbali mën naa dem sax ba iñaane li nga yor, te iñaan xam ngeen li muy jariñ, li muy kii nit. Waaye nit nag soo ko tanee fii yaa ngi koy dimbali, moom day ñaan la nga yor di yokku. Soo ko tanee fii yaa ngi koy dimbali, daf lay bàyyi xel. Kon lu bare bare bari la sa waxtaan wi ëmb, loo xam ni su ko waxtu wi doon may lu bari dañ cay teg loxo, wane ni li nga wax lii ak lii lay signifié. Waaye fenn fu ne nag li ñuy sàkk mooy Touba Ca Kanam nam ci tege tànkam, nañ ko gën a xool, gën koo bàyyi xel. Li nga wax itam ci mbooloo mu mel nii, nit mën naa jóge fële ñëw te mbooloo mi ñoru ko, ki jóge dugg ci mbooloo ba am ca yenn place yi xëy xëy bàyyi, kooka lu mu wax ci mbooloo mën nañ koo gëm. Buy dem am na ñoo xam ne gëmoon nañ ko, mën nañ koo topp, loolu lépp. Waaye teewul Touba Ca Kanam moom waxtu bi moo fi dul xaj, waaye tëgg nañ ko noo xam ni loolu du fi yomb. Waaye teewul nag dañ ne ku daagu naagu te ku naagu ñu raw la, moo tax lépp war nañ ko gën a bàyyi xel. Xam naa waxtaan wi li ma ci mën a tënk mën naa bari, waaye sama xol daf cee sedd trop, ndax dama koo toog di ko déglu mu aw yoon, xam-xamee jaar ci yoon. Kon sëñ bi, Yàlla suñu borom yokk sa fan, guddal fan wi, yokk xam-xam bi, Nga def ci am ci ngërëmal Serigne Touba, ndax yàgg nañ laa siifar, xam nañ la bu baax a baax, xam nañ li ngay def ngërëmal Serigne Touba da nga ciy sàkku. Kon Yàlla nga ci dajeek moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaye bala ñoo jox sëñ Babacar Lo rek, dañuy leeral lenn ci kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi. Sëriñ Modou Aïssa Mbacké ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, di kenn ci liggéey bii di liggéey Touba ca Kanam, waaye di kenn ci kuréel gii di jàmbaari Sëriñ Touba yi, ànd naa ñun jotaay bi, teew na fi. Sëriñ Seexuna Mbacké Duyooli moom it teew nañ fi. Sëriñ Fallu Bousso moom Sëriñ Abdul Moutalib, di kenn ci Touba ca Kanam, moom it teew na fi. Sëriñ Mourtala Mbacké moom Sëriñ Abdul Fatah moom Sëriñ Fallu, jiite commission sociale bu Touba ca Kanam, moom it teew na fi. Sëriñ Sidil Mokhtar Bousso, bokk ci membre fondateur Touba ca Kanam yi, bokk ci commission scientifique et culturelle, moom it teew na fi. Sëriñ Seexuna Lo Ngaabu moom yore relation extérieure, moom it teew na fi. Sëriñ Basiiru Bousso moom it di kenn ci Touba ca Kanam, bokk ci commission scientifique et culturelle, di kenn ci njabootu Sëriñ Mbacké Kanni, moom it teew na fi. Sëriñ Mourtada Mbacké mi nga xam ne moo jiite kenn ci farxu asar yi, muy école bee nekk ci kër Sëriñ Mourtada, di farxu Soxna May Munatu Mbacké, moom it teew na fi. Sëriñ Mamour Kane di wëllëre di jàngalekat Alxuraan, moom it teew na fi. Sëriñ Maam Thierno Diop moom it kazalika bokk ci ñi ànd ak Baye Sëriñ liggéey bi, di jàngalekat Alxuraan, moom it teew na fi. Sëriñ Cheikh Seynabou Mbacké moom Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, moom it teew na fi, di kenn ci Baye Sëriñ, waaye bokk ci jàmbaar yi Touba ca Kanam yi. Njabootu Sëriñ Massamba Diop Sam moom it teew nañ fi teewaay bu yaatu. Sëriñ Sam Diop teew na fi. Sëriñ Abdoul Ahad Diop moom it teew na fi. Sëriñ Sidi Diop ak Sëriñ Galas Diop teewal fi Sëriñ Bassirou Diop ak Sëriñ Mourtala Diop ak mboolem bokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal yëpp. Bokk yi fi teew, li des bari na lu ñu tuddagut, waaye dañuy njëkkalante ak waxtu yi, ndax kenn ku nekk xam na ne mi ngi guddi, te li ñu fi tax a ñëw rek mooy leeral liggéey bi nga xam ne moo fi jaaroon diggante daaw ak ren. Kon ñi ngi sant bu baax Serigne Fallou bu Saasan ci turu kuréel gii di jàmbaari Serigne Touba yi, te bàyyi Serigne lay nekk ci bopp bi ak bokk yi mu ko àndal. Ñu ngi koy béral sunu cant ak sunu seddu xol ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne joxe na ko fi, tamit lu ràññi ko, te képp koo xam ne teewul na jotaay bi xam na ne solos jotaay bi waxtaanam wii ci la bokk, moom Serigne Fallou Bousso. Kon jàmbaari Serigne Touba yi ñu ngi koy sant, di jaare sant gi ci turu Baay Serigne lay, te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex te nangul ko ab liggéeyam. Waaye bokk na ci ñu fi teew it mboolem membre yi Touba ci Kanam yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo gàddu liggéey Touba ci Kanam, nekkal fa mboolem taalibe Serigne Touba yëpp, seenum xëy ak seenum ngont, seeni guddi ak seeni bëccëg lépp ñu jox ko Touba ci Kanam ngir lu jëmale liggéey boobu ci kanam. Ñoom it teew na fi, ñu ngi leen di sant bu baax, ñun ñëpp gis nañ leen. Kon dañuy daal di jox rek kàddu gi Serigne Babacar Lo mii, boo ko defee mu leeral liggéey bi nga xam ne Baye Serigne lay àndoon na ko ak bokki kuréel gii di jàmbaari Serigne Touba yi, liggéey bu yaatu boobu nga xam def nañ ko ci atum 2021 bi. Kon Serigne Babacar Lo, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam, di ñaanal Cheikh Mountakha moom Cheikh Ahmadul Bachir mi toog jotaay bi Serigne Touba, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, mbokk mbooleem jabaru Serigne Touba gépp ak mbooleem taalibe yi Serigne Touba yépp itam. Waaye itam noonu la ñuy ñaanal itam Serigne Habibullahi Mbacke moom Cheikh Ahmadul Fadal mi nga xam ne mooy kilifa Touba ca Kanam, ak Alhaaji Serigne Takko Mbacke l'ambassadeur Touba ca Kanam, président Abdoul Fatah Gueye, soxna Bintu Mbacke jëwriñu soxna Touba ca Kanam yi, ak bépp membre Touba ca Kanam fu mën di nekk ci kaw suuf. Ñoo ngi leen di ñaanal mucc ak xéwal ak ndimbalul sëriñ bi, ba li ñu am yéene liggéeyal ko Sëriñ Touba ci dëkkam bu sell bi, ñu mën a matal lépp ci barke ku tedd gi. Kon nag ñu maasaloo ñun ñëpp rek ànd ak teewlu, ñu fas yéene lim liste bi nga xam ne mooy jàmbaari Sëriñ Touba yi ànd ak Baye Sëriñ lay ci at mii nu génn, laal na as tuut ci at mi itam ci versement yi nga xam ne jot nañ koo jox, jaarale ko ci ab loxoom, mu jébbal ko waa Touba ci Kanam. Ñu xayma lépp nag, fas yéene ci jotaay bi ñu leeral ñëpp, kenn ku ci nekk la mu indi ak li ñu indi lépp, bu ñu ko boolee itam ab limam ci ñaata lay toll. Kon nag nu maasu ñu ñëpp ci teewlu ak déglu bu baax a baax. Yéen nag bu ngeen waxee daal may jaxase nag yéen. Bismillah. Ki ci njëkk mooy soxna Soxna Njóobaloo Daarul Xudóos 5000 francs, maanaam ab junni. Dior Amar, quartier Bëgg Bamba, 10 000 francs, maanaam 2000. Daba Sall, Madiana 5, 17 000 francs, 3400. Mouhamadul Jaxate, Madiana 4, 17 000, 3400. Ma Assa Diagne, Jéemul HLM 2, 20 000 francs, 4000. Soxna Faati Mbegere, Madiana 6 Foras, 20 000 francs, moom tam 4000. Momi Diop, Jéemul HLM 2, 22 500, 4500. Nogay Seck, HLM 2, 25 000, 5000. Bintu Sey, HLM 2, 25 000, 5000. Awa Ndiaye, HLM 2, 27 000, 5400. Khady Sall, Madiana 4, 29 000, 6 000 yu manqué 200. Khady Ndiaye, Touba Nder, 29 000, moom itam 6000 yu manqué 200. Malick Dieng, Daarul Xudóos Mbaria, 33 000, 6600. Lota Dieng, Kër Wele, 36 000, 7200. Marème Samb, quartier Bëgg Bamba, 80 000, 10 000. Fati Fall, quartier Bëgg Bamba, 41 000, 8200. Mbenn Diop, HLM 2, 50 000, 10 000. Ibrahima Khalil Niang, HLM 2, 50 000, moom tam 10 000. Lamine Seck, HLM 2, 50 000, moom tam 10 000. Serigne Longor, Touba, 50 000, moom tam 10 000. Mbenn Lay, Daaru Diop. Lamine Seck, HLM 2, 50 000, moom tam 10 000. Mbenn Lay, Daaru Diop, 50 000, moom tam 10 000. Maguette Niang, HLM 2, 50 000, 10 000. Fatou Xuma Lay, Touba Cekkeen, 50 000, 10 000. Serigne Sidi Diop, Dior Diop, Serigne Sidi Diop ak Dior Diop, Touba Rahmatu, 50 000 la ñoom tam 10 000. Aminata Diop, Kër Wele, 50 000, 10 000. Awa Lay, Lëyeen, 55 000, 10 001. Aji Diop, Madiana, 73 000, 14 600. Bali Diop, Madiana 5, 73 000, 75 000 moom. Soxna Bali Diop, Madiana 5, 73 000, 10 006, 10 406. Jili Dia, Daarul Xudóos Moxlisina, 75 000, 15 000. Maguette Thiam, Madiana 3, 87 000, 17 400. Maam Nday Lay, Touba Taysiir, 90 000, 18 000. Maam Ndiaye Lay, man Maam Nday, Maam Ndiaye Lay, Touba Taysiir, 90 000, 18 000. Ma Awa Lay, Daarul Xudóos, 95 000, 20 000 yi manqué benn. Ndey Xadi Diouf, Daarul Xudóos, 20 000. Basiru Ñang, Madiana 3, 100 000 francs, 20 000. Serigne Khadim Diop, Touba Daaru Diop, 100 000 francs, 20 000. Ndey Ndiaye, Touba Aliya, 20 000, 100 000 francs. Fama Diop, Garaasu Daarul Moxti, 100 000 francs, 20 000. Ndey Fall Lay, HLM 2, 105 000, 21 000, social mu joxe ca 1800. Serigne Khadim Diop, Touba Taysir, 108 000, 21 000 ak juróom benn ak benn ak juróom benn téeméer. Adja Mbay, Touba Taysir, 108 000, 21 600, social mu joxe ci ab junni. Biti Thiam, quartier Bëgg Bamba, 108 000, 21 600. Fatou Mbar, 130 000, 2600, social mu joxe fa 260. Fatimar. Maam Jaara Diop, Madiana 5, 135 000, 27 000. Baye Daaru Saw, Njaxaay 1, 147 000, 29 400, social mu joxe ci ab junni. Cheikh Ndiaye ak Mor Awa Diop, Daarul Xudoos, 150 000, 30 000, social mu joxe fa 2000. Abdou Khadir Xumma, Guédé Bousso, 150 000, 30 000. Nogay Lay, Touba Layeen, 150 000, 30 000, social mu joxe fa 13 500, 2700.
Ami Cissé, garage Daarul Muxti, 156 000, 31,200. Musli Diop, HLM 2, 165 000, 33,000, social 2,400. Adja Thiam, Daarul Khoudoss, 182 000, 36,400. Mbenn Seck, Daaru Tanzil, 190 000, 38,000, social mu joxe fa 1,400. Khady Cissé, Daarul Khoudoss Tokkoor ba, 196 000, 30,000 yu manqué 800, social mu joxe fa 3,120 dërëm. Ami Cissé, Touba Taïf, 205 000, 21,000, social 2,000. Nday Seck, HLM 2, 206 500, maanaam joxe na 41,300, social mu joxe fa 18 380, maanaam 18,076 dërëm ci social. Daba Diop, HLM 2, 280 000, moom tam mu ngi joxe 50,000, 40,000 ak juróom, 45,600, 228 000. Ma Assa Jaxate, HLM 2, moom itam 228 000, 45,600. Ma Assa Jabaay, ma naan Jaxate sax. Kumba. Fati Touré, quartier Bëgg Bamba, 235 000, 47,000, social mu joxe fa 3,500. Nday Jabaay, HLM 2, 243 000, 44,600, social 2,200. Fati Jité, Mbusoobe, kër Serigne Sidi Ñang, mu ngi joxe 244 000. Kër Sëñ Sadeex Ñang, 240 000, 244 000, 48,800, social mu joxe fa 2,500. Daba Diop ak Khady Ndiaye, Firdawsi HLM 2, 250 000, 50,000. Kunta Dieng, Kër Wele, 266 000, 53,200. Fama Fall, Daaru Tanzil, 235 000, 67,000, social mu joxe fa 4,400. Jobbe Lay, HLM 2, 275 000, 75,000, social mu joxe fa 38 000, maanaam 7,700. Awa Diop, HLM 2, 400 000, 80,000, social mu joxe fa 7,200. Fati Babou, forage Baye Lahat, 470 000, 94,000, social mu joxe fa 10,000. Soxna Ndiaye Cissé, Daarul Xudoos, 650 000. Umul Diop, Madiana 3. Ni muy téye micro bi daa métti na. Umul Diop, Madiana 3, 470 000, maanaam 94,000, social mu joxe fa 57 950, maanaam 10,100 yu manqué 10 dërëm. Soxna Ndiaye Cissé, Daarul Xudoos, 650 000, maanaam fukki fanweeri 100,030, social mu joxe fa 21,400. Serigne Mourtala Diop, marché Ocass. Ngéejaan nga, 500 000, social mu joxe fa 10,000. Mbenn Seck, Madiana 1, 600, Madiana 1, 673 000, 10,000, fanweeri 100,034,600. Fati Cissé, HLM 2, 686 000, fanweeri junni ak 100,037,200, social mu joxe fa 10,003. Ndey Sarr, quartier Bëgg Bamba, 700 000, fan 100,040, social mu joxe fa 172 400, 34,480 dërëm. Soxna May Jaxate, Soxna May Jaxate, Madiana 5, 76 700, 716 000, 706 700, 767 700, maanaam 153,400, social mu joxe fa 8,000 yi manqué 200. Soxna Xadi Diop, Madiana 6, 860, 886 000, maanaam 100,073,200, social mu joxe fa 7,400. Ndey Caam, HLM 2, kooku mel na ne tur yee fi nekk waaye kiiwut. Xujja Mbub, HLM 2, 1 million 24 mille. Kon ñi may bëgg a tudd dañoo ànd. Soxna Xari Kebe Xulle ak Ndey Caam, Nabu Sey ak Diop Diagne ak Xujja Mbuub HLM 2 ñoo boole ñoom ñëpp seenub jébbale mu ngi toll ci 1 million 24 mille, maanaam million ak ñeent ak juróom-ñetti téeméer. Social ñu joxe fa 10 000 francs, 2000. Fat Diba ak Ndey Penda Cissé Madiana 5 ñu ngi joxe 1 million 85 mille, maanaam million ak 10,000 ak juróom-ñaar. Baye Serigne Lay bu Touba ca kanam, Baye Serigne Lay jëwriñ liggéey bi, moom HLM 2 ak ñi mu àndal joxe na 3 millions 936 mille, maanaam million ak téeméeri junni ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ak ñaar téeméer, 3 million bokk, 3 millions 936 mille lañ joxe. Social ñu joxe fa 636 mille 195 francs. Serigne Khadim Silla HLM 2 li mu jébbale moom itam mu ngi toll ci 5 millions 750 mille. Ñu maase teewlu ba tey rek, su ko defee liñ chiffre ñu fiy joxe yépp, yéen ñi nga xam ne yéen a ko ànd ak Baye Serigne Lay, su ngeen paree ngeen mën koo xam, man koo jàpp, waaye itam man koo nett li ñi nga xam ne teewuñ jotaay bi. Kon ñu yokk teewlu gi. Kon Serigne Khadim Sylla HLM 2 5 millions 750 mille, maanaam 5 million ak téeméer ak juróom fukk la joxe. Kon loolu mooy tur yi ñu fi tudd ak versement yi nga xam ne itam jot nañ koo joxe. Bu ñu xoolee nag loolu lépp ci ab total, maanaam ci ak boole li ñu versé ci at mi yépp mu ngi toll ci 27 millions 650 mille, maanaam 20 million ak juróom-ñaar ak téeméer ak fanweer, 20,700 130 mooy li ñu jot a versé ci at mii nu génn ci ñi nga xam ne mooy jàmbaar yi Serigne Touba yi ànd ak Baye Serigne Lay. Total ci commission sociale bu Touba ci kanam ña ngi fa joxe 1 million 206 mille 125, maanaam million ak ñeent fukki junni ak junni ak ñaar téeméer ak ñaar fukki dërëm ak juróom moom lañ jébbale ci commission sociale bu Touba ci kanam, muy commission bu am solo di jàppale ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Bu ñu boolee li nga xam ne jot nañ koo am ci wàllum mbooloo bi, joxe ko itam ci wàllum social, Baye Serigne Lay ci at mii nu génn li mu jébbale ci compte Touba ci kanam, waa Touba ci kanam jot ci itam te di ko seedeel mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, lépp lépp bu ñu ko boolee mu ngi toll ci 28 millions 86 mille 85 mille 625, 28 millions 85 mille 600 6 mille 125, 28 millions 85 mille 6 mille 125 francs, maanaam 20 million ak juróom-ñett ak junni ak juróom ñaar ak 10,000 ak juróom-ñaar ak ñaari téeméer ak ñaar fukki dërëm ak juróom. Loolu kon mooy li nga xam ne mooy seenub liggéey bi ñu jot a dajale ci at mi nu génn ak mbooleem jàmbaar yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom la àndal. Li nga xam ne jot nañ koo jël ci ay bloc ca 16 ba ci lépp ñu jaay ko te versé ko mu ngi toll ci 519 bloc de rosi yoo xam ne yu 200 la ak 5 bloc yu 12 000 francs. Carte de membre li ci jot a jaay itam mu ngi toll ci 90, maanaam 90 ci ay carte de membre. Kon mbokk yi, gannaaw ba nu santee ñëpp, gërëm ñëpp, di rafetlu itam chiffres yi am solo yi nga xam ne Serigne Baye Serigne Lay ak jàmbaari Serigne Touba yi am nañ ko ci at mi, mooy liggéey bu am solo di boo xam ne itam nemmiku nañ ci ak yokk ak yokkute itam. Waaye itam loolu lépp ñu jaajëfal Baye Serigne bi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, ndax mooy jëwriñ ji jiite liggéey bi, am taxawaay bu am solo, am pësteef bu am solo itam ci liggéey bi Touba ci kanam boo xam ne mu ngi ko ciy wane te itam mu ngi ko ciy def. Waaye tamit jàmbaar yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam di ay soxna di ay góor yàlla itam ñu gën a góorgóorlu ci yokk njàmbaar gi, gën a góorgóorlu itam ci yokku pësteef bi, gën a góorgóorlu itam ci jàppale gi ak fexe itam di gën a massifier ak di gën a yaatal liggéey Touba ci kanam. Massifier bi itam kenn ku nekk ci ñun, li wolof di wax naan bay ci sawewu tànk, nañu ko tàmbalee ci suñuy biiri kër, suñu njaboot, suñuy jege ñaale, suñuy xarit, suñuy am di jàmm ak ñi nu xam itam, ak képp koo xam ne itam asak jot may na la dara ci ab temps ba tax sax ngay mën a toog naan fan yi defuma dara, ba jàpp ma ci dara, ba liggéeyuma dara. Fexeel wenn waxtu wala benn temps ci bis bi wala ci semaine wala ci weer wi nga am ci loo jagleel Touba ci kanam, di man di wër di seet ñi nga xam ne 200 génne doo ko yombu leen, nga yor ab carnet ko la jox 20 nga bind, saa yi màcc leen nga daggal ko, sasoo ko ci fukki nit képp, boo ko defoon liggéey Serigne Touba féetee ko kaw. Kon nañu gën a jàppalante, gën a dimbalante ci liggéey bii. Liggéey bi am na solo, mat na, matale na, leeral leer na naññ itam. Liggéey bii ñu fi lim itam, képp koo xam ne joxoon nga ko sab liggéey nii ñu ko limee, li muy tekki mooy ñun waa Touba ci kanam ñu ngi seede ne jot nañ ci liggéey boobu, dem na ci compte Touba ci kanam, bay seen lay jébbale na ko, def nañ ko ci ay reçu. Kon ñoo ngi ziyaare ñëpp, di jégalu ñëpp, tey bal xaq ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Tubaarikàlla Sëriñ Babacar Lo. Kon dañuy dalal gitaay bi rek jox Sëriñ Moustapha Mbaye. Soxna yi dañoo wax ne nañ toog, liggéey bi des na, liggéey bi des na. Dañoo bëgg soxna yi kenn ku nekk mu toog fa mu toogoon te ànd ko dal, ñu jox ñi ñu war a jëbbal seeni cadeau.
Ñu sargal leen ba noppi, ndax dañuy bañ koy war a sagal muy dem na ñëpp toog te ànd ko dal, bañ sargal jëwriñ yi nga àndaloon liggéey bi, fesal liggéey bi, kañ leen, bàkk leen. Boo ko defee, Sëriñ Abibu Mbàkke moom si Amadou Fadal ak sana jotaay bi, ñu ngi koy dalal. Ñu bëgg bokk yëpp kenn ku nekk mu toog fa mu toogaatoon.
Daa am ay bokk yoo xam ne jotuñoo tudd seeni tur, ñu war koo dabaatal. Ñoo ngi sàkku ci ñëpp itam ñu maase ci teewlu. Tey wax ne kilifa Touba ca Kanam, Sëriñ Abibulahi Mbàkke, teew na fi ci jotaay bi. Ci kanam tuuti xam naa bu ñuy lim danañ limaale mboolem kilifa yi nga xam ne teew na fi, waaye ñu ngi sàkku ci mbooloo mi yëpp ñu teewlu. Am na ci ñenn ci ay membres yoo xam ne mat nañoo sargal ngir ab soññee lay doon ci seen ginnaaw itam, ngir déwén ñu bokk ci sargal gi. Kon nañu toog te teewlu, nañu toog te teewlu, nañu toog te teewlu. Soxna Faati Jabaay Touba Cey Cey jot naa joxe 400 000, social 40 000, maanaam 80 000 la joxe ci Touba ca Kanam, social jot na faa joxe 8 000.
Kon soxna Fat Jabaay dëkk Cey Cey, Baye Serigne dafa wax ne dañ ko ubbiloon compte boppam, waaye li mu verse lépp ci Baye Serigne lay la ko doon jaarale. Loolu nag bokku ci compte Baye Serigne lay, waaye compte boppam la. Moom jot naa verse 80 000, 400 000, versé na it ci social 40 000. Kon dañuy jox Serigne Moustapha Mbaye mu yëkkati ab yar. Waaw, kon dañoo wax ne dañuy bëgg joxe jawaayis yi bokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak Baye Serigne lay ba tax Baye Serigne lay mën a liggéey liggéey bu yaatu bi mu liggéey. Liggéey boobu toll ci 20 million ak 8 million ak 100 000 ak 71 225. Liggéey bu yaatu la boo xam ne bu ko Baye Serigne lay ma ne daa am ngi nekk ci ginnaawam ànd ak moom liggéey boobu di ay jàmbaar yi fakk tëgg. Jàmbaar yooyu nag ñoo tax ñu mën a dajale somme boo xam ne mat na 28 856 125, te loolu mooy 27 650 000 yoo xam ne versement la ci ay bloc reçu ak 1 206 125 francs yoo xam ne dugal nañ ko ci social bu Touba ca Kanam. Loolu nag mi ngi dox ci diggante 519 bloc yoo xam ne jaay nañ ko ci atum 2021, jaay ci ay bloc yi reçu yu 12 000, jaay ci juróomi bloc, jaay ci ay carte membre 90 carte membre. Loolu nag boo ko boolee mooy leen yóbbu ci somme bu mel nii ñu mën koo liggéey ci atum 2021. Kon nag ngir loolu bokk yi nga xam ne ñoo ànd ak Baye Serigne Lay, bu ko defee bokk yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak Baye Serigne Lay tey ay bokk yu ràññiku ci liggéey bi, kenn ku nekk ñoom def ci jëf ju rëy, dañoo bëggoon sang si joxal ñu leen ay neexal yoo xam ne mandarga lay doon rek ci fësal liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi, jaarale ko ci kuréel gii di Touba ca Kanam. Kon dañuy woo soxna suñu wax soxna Fat Diba. Soxna Fat Diba di jëwriñu liggéey bi, ànd ak Baye Serigne Lay di ci jàmbaar lool, ràññeeku ci lool. Yàlla dogal moom mbooloo mi mu àndal, moo soxna Ndeye Penda Cissé ak ñi àndal, ñu jébbale ci lu toll ci 1 850 000, million ak 100 000 ak 70 000 joxe nañ ko. Kon soxna Fat Diba moom lañ bëgg mu ñëw jël si ab neexalam fii ci taabal ji. Serigne Fallou Bousso moom Serigne Abdoul Moutalib, bu fekkee mi ngi ci jiraay bi, moom lañ bëgg mu joxal ñu soxna Fat Diba mii am neexalam. Soxna Fat Diba kon mën naa jege si fii ci taabal ji ñu jox ko am neexalam. Soxna Xari Kebe Xulle, soxna Xari Kebe Xulle ak mbooloo mi mu àndaloon, soxna Ndey Caam, soxna Nabu Sëy, soxna Diop Diagne, soxna Xujja Mbuub, ñoom joxe nañ 1 024 000. Kon ngir ñu sargal leen dañ koy jaare ci soxna Xari Kebe Xulle, mooy mën naa jege si. Soxna Faati Diba, foo nekk nga ñëw jege si fii ci taabal ji jël si neexal bi, sëñ Fallu Bousso moo koy jox. Soxna Xadi Kebe Xulle moo soxna Ndey Caam nañ jege si fii ak soxna Fat Diba. Ñu soxna Fat Diba, soxna Fat Diba la ñuy njëkk a jox neexal, sëriñ Fallu Bousso mii moo koy jox, moom sëñ Abdul Moutalib, bokk kenn ci membre yi fondateur yu Touba ca Kanam. Bu jàllee soxna Xadi Kebe Xulle, soxna Xadi Kebe Xulle moo ki topp. Sëriñ Seexuna Lo Ngaabu, sëriñ soxna Xadi Kebe Xulle ak soxna Ndey Caam, sëriñ Seexuna Lo Ngaabu yore relation extérieure bu Touba ca Kanam, moom moo leen di jox seenu cadeau di seen laxasaay joo xam ne feddali ab soññee lay doon di mandargam jaajëf, ndax soldaar bay liggéey ci xare ba sax buñ ko bu defee jaloore des na ko taggal médaille ngir kañe ko ko. Kon sëriñ Seexuna Lo Ngaabu, bisimilah. Caméraman yi ni nga ko jël wala dugg leen jàkkaarloog nit ñi. Soxna Fat Diba, soxna Xari Kebe Xulle, moom sëriñ Seexuna Lo Ngaabu moo koy jox. Soxna Ndey Caam, soxna Ndey Caam, sëriñ Seexuna Mbakke Duyoli, Soxna Ndey Caam, sëñ Seexuna Duyooli mi ngi noonu tax sëñ Seexuna Lo Ngaabu, bisimilah. Baye sëriñ, sëñ Seexuna Lo Ngaabu mooy jox soxna Ndey Caam. Soxna Xadi Kebe Xulle, soxna Xadi Kebe Xulle, aywa. Sëriñ Seexuna Lo Ngaabu moo koy jox am neexalam. Sëriñ Seexuna Mbàkke Duyooli moo, sëriñ Seexuna Duyooli moo jox soxna Ndey Caam. Soxna Ndey Caam anamu? Bisimilah. Soxna Xadi Jóob mën naa jege si. Soxna Xadi Jóob, soxna Xadi Jóob, soxna Xadi Jóob, soxna Xadi Jóob moom it ma nga dëkk Madiana 6, moom ñi ma àndal joxe nañ 866 000, 170,000 ak 200. Soxna Xadi Jóob, sëriñ Seexuna Duyooli moo koy jox wala soxna Ndey Caam lay jox? Waaw, soxna Xadi Jóob mooy ñëw. Soxna Xadi Jóob, soxna Xadi Jóob. Sëriñ Mourtala Mbacke moom sëriñ Abdul Fatah, sëriñ Mourtala Abdul Fatah daa dem. Sëriñ Mamor Mbacke moom sëriñ Mouhamadou Moussa Fadil jiite commission scientifique et culturelle, moom moo ñuy joxal soxna Xadi Jóob ab médaille am. Soxna Xadi Jóob, soxna May Jaxate mooy topp. Soxna May Jaxate Madiana 5 joxe na 767 000, moom it na ñëw léegi ci taabal ji. Sëriñ Xaadim Mbakke moom sëriñ Sidi Muxtaar mi ngi ci jotaay bi, moo koy jox am neexalam moom soxna May Jaxate. Soxna May Jaxate, soxna May Jaxate na ñëw. Sëriñ Xaadim Mbakke moom sëriñ Sidi Muxtaar mi ngi ci jotaay bi, moo ñuy joxal soxna May Jaxate ab neexalam. Sëriñ Xaadim Mbakke moom Seex Sidil Muxtaar. Waa ki ko fi teewal soxna Xadi Jóob, ki teewal soxna May Jaxate, kon nañ ko jox am neexalam. Soxna Ndey Saar, soxna Ndey Saar quartier Bëgg Bamba joxe na 700 000, moom ñi mu àndal na ñëw moom it ñu jox am médaille am. Soxna Ndey Saar, soxna Ndey Saar, sëñ Abdou Fatah Guèye président Touba ca kanam moo koy jox am neexalam. Soxna Ndey Saar, sëñ Abdou Fatah Guèye, soxna Ndey Saar na ñëw nga joxal ñu ko ab médaille am. Soxna Fat Cissé, soxna Fat Cissé mën naa jege si asalem 2, moom jébbali na 686 000, moo bokk yi mu àndal 137,200. Soxna Fat Cissé mën naa jege si ginnaaw soxna Ndey Saar. Soxna Fat Cissé, Serigne Sidil Muxtaar Bousso, Serigne Sidi Muxtaar Bousso moo ko jox ab neexalam. Ana soxna Ndey Saar daa seegut, moom Seydou Fata Gueye moo ko jox ab neexalam. Bu noppee soxna Fat Cissé quartier, soxna Fat Cissé asalem 2. Soxna Ndey Saar quartier Bëgg Bamba, soxna Fat Cissé asalem 2 mën naa jege si Serigne Sidi Muxtaar Bousso. Soxna Ndey Ndooy lañ koy jox. Waaw, bisimilah, soxna Ndey Ndooy kon bisimilah. Sëñ Sidi Bousso bu fi nekk, sëñ Basiiru Bousso, sëriñ Basiiru Bousso mi ngi woon ci biir mbooloo mi, bokk ci commission scientifique culturelle, moo ko jox am neexalam. Sëñ Maam Thierno Ndiaye, commission réalisation, sëñ Maam Thierno ñëwal joxal ñu soxna Fat Cissé am neexalam. Sëñ Maam Thierno Ndiaye. Soxna Mbenn Seck Njaxaay, Njaxaay 1 ak mbooloo mi mu àndal joxe nañ 673 000, moom nañoo jël si am neexalam. Moom soxna Mbenn Seck dañ koo tudd woon léegi bi ñu tudd, waaye moom bokk na ci ñu war a jox am neexalam. Moom soxna Mbenn Seck Njaxaay 1 joxe nañ 673 000, 130,406. Soxna Mbenn Seck Njaxaay 1. Serigne Modou Aïssa Mbacké moom Serigne Sidi Muxtaar moom lañ bëgg mu joxal ñu soxna Mbenn Seck am neexalam. Serigne Modou Aïssa Mbacké moom Serigne Sidi Muxtaar moo ñu joxal soxna Mbenn Seck Njaxaay am neexalam. Serigne Modou Aïssa nag ku am ab taxawaay bu ràññi ko la ci kuréel gi di jàmbaari Serigne Touba yi, waaye am ko loolu nag ci Touba ca kanam. Ca démb ci sëñ Sidi Muxtaar ba ngi taxawal Touba ca kanam, taxawoon na ci taxawaay bu rëy ba Touba ca kanam jëmm moom Serigne Modou Aïssa mi. Kon soxna Mbenn Seck bu Njaxaay 1 na ñëw Serigne Modou Aïssa jox ko am neexalam. Soxna Njaay Njaaya Cissé, soxna Njaaya Cissé, soxna Njaaya Cissé Daaru Xudóos moom joxe nañ 650 000, na dem jox ko am neexalam Serigne Fallou Galas Ndiaye di Koo xam ne buy Touba ca kanam amee ginnaaw Yàlla moo tax. Kon moom moo ñuy kañal soxna Ndiaye Cissé. Ñoo am fi nag ñaari jàmbaar yoo xam ne ñoo ñu dese, ñaari jàmbaar yoo xam ne ñoo nekk ci bopp liggéey bi. Ñaar fi des na. Waaw. Kon Sëriñ Mourtala Diop, Sëriñ Mourtala Diop na ñëw ñu jox am neexalam, moom it bokk ci jàmbaar yi, liggéey liggéey bu yaatu. Moom Sëriñ Mourtala Diop joxe 100 000 mbokk mbooloo mi mu àndal. Sëriñ Mourtala Diop anamu na ñëw. Sëriñ Balla Mbodj, Sëriñ Balla Mbodj moo lay wax ne moo koy jox am neexalam di ab soññeem. Soññee bi nag nañ xam ne ak laxasaay la gu ñuy feddal rek ci liggéey bi. Sëriñ Balla Mbodj moo ñuy joxal Sëriñ Mourtala Diop ab soññeem. Mu des ñaar ñoo xam ne ñoom kon nag léegi Baye Serigne lay mi nga xam ne mooy jàmbaari kuréel gii di jàmbaari Serigne Touba, am ki taxawaay bu rëy moom Baye Serigne. Yàlla dogal at mii nga xam ne mooy atum 2021 moo ko waa HLM 2 gi ñu àndal jëbale nañ 3 936 000, 3 100 087 200. Joxe ci social 636 195. Moom Baye Serigne lay moomu nag Serigne Khadim Diouf administrateur bu Touba ci kanam moo ñu koy joxal am neexalam di kado boo xam ne moo koy bakk kañal ñu ko moom Baye Serigne lay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Baye Serigne Lay ndongali Xaadim Diouf mi ngi am mbégte mu rëy ci di la jox raaya bi, ginnaaw boo xamee ne ci at mi li nga liggéey yëpp buñ ko doon tëkkale région de Kaolack lañ koy tëkkaleel. Kaolack versé na 29 millions ci atum 2021, Baye Serigne Lay versé 27 millions moom kese. Suñu amoon fukki Baye Serigne Lay 2 milliards yi ñuy wër, yaakaar nañ ne du génn Touba ñu mën koo am. Ñu ngi ñaan taxawaay bi gën a dëgër, di ñaan sëñ Abibu it ñaanal ñu ñun góor ñëpp rek bañ dab soxna yi, ndax sëñ Baye Serigne Lay sigil na góor ñëpp, ndax liggéeyu Touba ca kanam jigéen ñi ñoo ci mën, waaye nag am na ci ñu góor ñi ñuy def liggéey bu rafet ñu mel ni sëñ Baye Serigne Lay. Kon Baye Serigne Lay ñi ngi la koy jébbal raaya bi ci turu Touba ca kanam yëpp, di ñaan suñu borom gën a dëgëraatal, gën laa dëgëraatal fi nga ne te liggéey bi gën a jëm ci kanam. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Khadim, wax ji matale na lool. Baye Serigne yàpp naa ne liggéey bi li mu ko jaral bu ko jaraloon ñu bari ba léegi 2 milliards yi moom jàpp ni na. Kon dañuy woo Serigne Khadim, Serigne Khadim Silla. Serigne Khadim nag daa bokk ci jàmbaar yi Baye Serigne la yi moom, di koo xam ne guddeem, bëccëgam, subaam, ngoonam, léppam Touba ca kanam la. Waxtoom yëpp jox na ko Touba ca kanam. Loolu it moo tax Baye Serigne wax ne amuñu lenn luñ ko mën a fayee lu dul sargal ko, sargal ko, kañ ko, kalaame ko jëriñu liggéey bi muy Serigne Abibullahi moom si Mahamadul Fadal. Moom Serigne Khadim Silla jot naa jébbali lu toll ci 5 750 000 ci atum 2021, 5 150 050. Dañoo sàkku nag Serigne Abibullahi ñëw joxal ñu, mu ñëw joxal ñu Serigne Khadim Silla am neexalam. Dañoo bëgg Serigne Abibullahi ngir sargal gi ñu bëgg a sargal Serigne Khadim te jotewuñ ca jéego yi Serigne Abibu yi di ñëw fekk si ko ak yëkkati ko képp la koy jural. Kon ñu ngi dogal ngant ci loolu, xam nañ ne moo waroon a fekk jee, waaye liggéey bi moo toll foo xam ne jéego yi Serigne Abibu di seq di ñëw ci moom ak yëkkati képp lañ ko bëggal. Kon Serigne Abibullahi moo koy jox ab neexalam moom Serigne Khadim Silla ngir muy daa médaille bi nga xam ne moom la ko Touba ca kanam takkal jaarale ko ci kuréel gii di jàmbaari Serigne Touba yi.
Murid bi àndaara ku seetoo ngi nii la xasul te dal di sa mbir fa seetu murid bi àndaara ku seetoo ngi nii la xasul te dal di natti sa mbir fab seetu bii seetu. Murid bi àndaara ku seetoo ngi nii la xasul te Dal di natt sa mbir fab seetu bi seetu. Sa xol bi saa boo gisee muy daj lu dul sa sëriñ, xamal ni feesala gooli doy na ab seetu.
Ginnaaw Sëriñ Abibu agsi na fii, dafa am raaya boo xam ne jàmbaari Sëriñ Touba yi ñoo koy kañe Sëriñ Abibu, di ko ko bakke, di ko ko sant ci taxaw gi mu taxawu Touba ca kanam. Raaya boobu nag kuréel gii di jàmbaari Sëriñ Touba yi ñoo ko jox Sëriñ Abibu. Sëriñ Abdou Fatah Guèye mii nga xam ne mooy président association Touba ca kanam moo ñu koy joxal Sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Muy loo xam ne nag ak cant la ak ngërëm, ay ñaan gunge ko ci gudd fan ak wér ak mucc, mucc ci ndok, mucc ci ndab. Yàlla nga àgg tàggale foo bëgg Touba ca kanam àgg fa, yàlla na fa àgg Cheikh Abibullahi ci barke Cheikh Mamadou Fadal. Bu la kenn piis nañ la xool jàkk, yàlla na nga fi ne sàng dang wér pelak, dara bañ la gàllankoor. Bu ñu ko defee li ñu bëgg Touba ca kanam ni nga ko am. Sëñ Moussa May, bisimilah. Kañal ñu sëñ Abibu.
Jaaraama jàmbaari Sëriñ Tuuba, yàlla ca kanam Cheikh Abdou Fatah.
Sëñ Abdou Fatah Gueye it di kenn ci jëwriñ Touba ca kanam yi, di président bi, moom it jàmbaar yi dañ koy joxum neexalam. Moo ñu joxaloon sëriñ Abibu am neexalam, moom it sëriñ Abibu moo ñu koy joxal moom it am neexalam. Neexal bi nag médaille la moom président. Kon moom it yàgg, wér, yokk, mucc ci ndog, mucc ci ndab, ba Touba ca kanam àgg fi ñu ko bëgg àggale. Liggéey bi lépp rafet na, bég nañ bu baax, doxin wi lépp rafet na. Yàlla na leen sëriñ bi gunge tagatanu leen. Soxna Bintu Mbàkke moom sëriñ Abibullahi di jëwriñu soxna yi Touba ca kanam, moom it jàmbaar yi dañoo am mbébétu jox ko médaille moom it ngir pësteefam ak liggéey bi nga xam ne am na ko Touba ca kanam, moom soxna Bintu Mbàkke moom sëriñ Abibullahi. Soxna Ndey Diop mooy jëlal soxna Bintu Mbàkke moom sëriñ Abibullahi am neexalam, muy médaille boo xam ne kuréel gi di jàmbaari Sëriñ Touba ñoo ko takkal, moom soxna Bintu Mbàkke moom sëriñ Abibu. Boo ko defee kon kenn ku nekk rek mën naa toog fa mu toogoon. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Abibu, ñu ngi jégalu bu baax nag. Kenn ku nekk na dellu fa mu toogoon, ñu toog te dal. Sëriñ Moustapha Mbaye bu Touba ca kanam mooy yëkkati rek tënk bu gàtt ci ay abiyaat, mu noppee ñu jox kilifa yi ñu tëjul gitaay bi ñu yeewu ko incha allah. Kon kenn ku nekk mën naa dellu fa mu toogoon te ñu ànd ko dal, liggéey bi des na. Kon ñu fàttaliwaat na rek Baye Serigne Lay ak jàmbaari Serigne Touba yi mu àndal dugal nañ ci Touba ca kanam 28 millions 856 mille, 27 millions 650 mille mooy li ñu dugal ci Touba ca kanam ci kees.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taaliba yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen sant ci teewaay bu rafet bi, di leen gërëm, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu jotaay bi ci gën jaa rafeti nangu, te fulal ñu ko te dencal ñu ko fu yàq yegul ci barke Xaadim Rasuul. Xam naa ni kàddu yi dañ koy tënk rek ndax lu guddi na, waaye ñi ngi sant mbooloo mi nga xamante ni ñoom la ñu àndal di seereel Sëriñ Habibu, ginnaaw bu ñu ko siyaaree ci teewaay bi, di ko sant ci teewaay bi ak mbokk yi fi teew yëpp nga xam ne du ma dugg ci lim ko, waaye ñi ngi sant ñëpp. Waa Touba Ca Kanam ñëpp teew nañ fi, waaye waa Touba Ca Kanam ñii fi teew maa ngi leen di seereel njàmbaaru ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi. Lépp loo ngeen gis ñu di ko andi ci liggéey bi, jàmbaar yii ñoo tax ñu koy indi ci liggéey bi, ci ñoom lay jógee di ko jaarale ci ñun. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen seereel ni ni nga xamante ni noonu la ñu bëggee ab membre Touba ca kanam, rawatina bu dëkk Touba, mu melawoo ko. Ah, ñii ma àndal liggéey bi noonu la ñu mel. Ci lan mooy di góorgóorlu ci fexe ba Touba ca kanam nu mu amee koppar yu mu liggéeyee dëkk bi. Ñoom loolu rek mooy seen yitte. Waaye ñu boole ci lu am solo te mooy bàyyee Touba ca kanam boppam. Bàyyee ko boppam mooy du ñu wax ni Touba ca kanam na ñëw defal leen dara. Dañuy joxe ngir xam nañ ni loolu mooy li war bépp murit, rawatina ko dëkk biir Touba. Loolu ci laa àndee ñii jamono ju ne, noonu lay waxtaanee ak ñoom, ci loolu laa leen di leeral. Dama leen di wax ni ñun suñ roykaay wala ñooñ sax dañ leen a war a féete ca kaw, mooy murit yi nga xamante ni nekkuñu ci biir dëkk bi te.
Te jamono ju ne ñuy dégg ñu ni ñi ngi yónnee seeni 1000 francs muy ñëw ci dëkk bi. Dégg ngeen fi ñu tudd fi Daaru Samb, dégg ngeen ñu tudd fi Cey Cey, dégg ngeen ñu tudd fi leen yeneen dëkk yu bari yoo xamante ni weer wu dee ñu yónnee seen addiya mu ñëw ci dëkk bi. Lu tax? Dañoo dégg ñu ni am na mbooloo mu takku fas yéenee liggéey Sëñ Tuubaa dëkkam bi, te ñooñu caaxaanu, ñu xam ni ñii fi ñu jëm xam nañ ko, ñu ni dëkk boobee nag ca lañ bokk te kenn waruñ sa ëppale. Loolu nag ñi koy def, ñun ñi nekk ci dëkk bi, bu ñu xamee loolu, bu doon ab xare dañoo war a nekk ca kanam, dañoo war a nekk ca kanam. War nañuy jox Touba ca Kanam jamono ju ne li mu soxla te bañ koo soxlaal dara. Loolu laay leen di soññ jamono ju ne, moo koy seereel Sëñ Abibu, di ko wax ni ñu gëm Sëñ Tuubaa ngi nii, ñu ko bëgg ngi nii, ñu ko wóoloo ngi nii. Ay jëmm lañ yoo xamante ni buñ fekke woon carrière ba wala buñ fekke woon raay ba, danañ sa gas te lañ leen warlul ak fay danañ ko delloo si joxe ko addiya. Lii firndeel loolu mooy Touba ca Kanam lépp luñ leen ci jox ni leen mën ngeen koo dimbandikoo ci paas wala ci téléphone, dañ koy jël andiwaat ko ni defal ma ko ci social bi. Dégg ngeen fi collecteur yu bari bu ñu leen limee ni joxe na nangam ci reçu yi, joxe na nangam ci social bi. Social boobee du luñ doon laaj sax ñu, waaye ñoom ñoo ko volontaire joxewaat ko seen bopp. Loolu mooy li nga xamante ni jàmbaar yii ma àndal mën naa koo seere ci kanam Sëñ Abibu, ñuy ñu bëgg liggéey bi, ñu ko gëm, nekk ci te Yàlla rek a tax. Kon ñu ngi ñaan ci sëriñ bi mu ñaanal leen lépp luñ mën ren jii, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Di soññiwaat mbokk yi ma àndal, waaye di soññ tamit mbokk yi taalibe yi fi nekk yépp, ñu xam ne liggéey Touba ci Kanam ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp, te kenn ku ci ne guddeeg bëccëg war ngay def ay pexe ngir nu liggéey bi jëmee ci kanam. Dinaa ci joxe benn exemple bu gàtt rek. Soxna Fat Diba mii nga xamante ni jigéen ñi ren moo ci jiitu, na gën si daaw moo ngi mu àndal 300 000 lañ jébbale woon fii. Moom nag may seere ni sëñ Modou Aïssa moo ma boole woon ak moom, moom ak soxna Ndey Penda Cissé ak Adja Badiane, ni ma ñii mën nañ laa jàppale ci liggéey bi. Waaye yaakaar jooju ma amoon ci moom, ma koy seere ni sa yaakaar jooju tasul, ay jàmbaar lañ. Waaye at mu njëkk ma 100 000 lañ versi woon, at ma ca topp ñu versi 200 000, daaw ñu versi 300 000. Waaye bi daaw jàllee ba teg ci ñaari weer wala ñetti weer, dama faa dem waxtaan ak ñoom, laaj leen ñoom nan la ñuy dajale Touba ca Kanam. Ñu xawal ma ni ma dañuy def saa yu ndajee mbootaay ñu ni Touba ca Kanam lu waay man, ñu koy dajale ba at mi jeex ñu jébbale ko. Man ni ko loolu de baax na, waaye am na nu ko gën, ndax Touba ca Kanam weer 1000 francs lay wax, te weer 1000 francs góor ak jigéen ñëpp a ko man, mag ak ndaw ñëpp a ko man. Da ngeen di xool nu ngeen di fexee ba matal 1000 francs yi. Ñu xalaat ci daan ni kon mbootaay gi ginnaaw mbooloo mu bari la, te saa yu ñu fa dajee par semaine bu ñëkk danañ joxe ku nekk 2000, lu tee ñu def 15 jours yu ne ñu daje joxe 100, bu matee bu àggee la 30 ku ne joxe 100 muy 1000 francs. Ñu waxtaan ci ñoom ba dëppoo ci, ñu saxal loolu. Bañ ko tàmbalee, biñ koy tàmbali 4 mois la ci weer wi, bi at mi jeex versi nañ 1 850 000, te daaw ñu ngi versi woon 300 000. Loolu li ko waral mooy système boobu nga xamante ni doxal nañ ko ci biir seen mbootaay googu, mu am ci fulla ak faydaam joo xamante ni bañ xasee jaayante ñoom da caa teg nag ay sart yoo xamante ni ku bokk ci mbootaay gi da nga ko matal. Léeg-léeg sax kenn si ñoom kalaamee na ma ni ma Fat Diba dañuy forcer Touba ci Kanam ji. Ma ne ko ah, man kat ba mu leen koy wax maa nga teewoon, man ak soxna Ndey Caam ak soxna Xadi Xebe Xulle ak Baye Jaxate, moo woon Baye Jaxate, ñu ànd dem fa. Ba ñuy waxtaan ak moom ci loolu, da leen ni ndax nangu ngeen? Ñoom ñëpp ñu ne nangu nañ, ndax saa yu ndajee fi àdduna rek a tax te dinañ fi daje pour 2000 francs par semaine bu jot. Kon nag 500 par 15 jours ku ne war na ko man. Ñu jaayante ko, mu ni leen nag loolu bu ngeen xasee jaayante, ginnaaw nangu ngeen ñu teg leen ay charte ci 2000 yi nga xam ne par semaine la, lu tee ñu nangu ku ñu teg ay charte ci 500 bi nga xamante par 15 jours lañ koy joxe. Ma ni ko loolu de ñun digaluñ ko ko, waaye du ma ko tere de, ndax xam naa ni ginnaaw àdduna jaral na leen ku leen teg ay sanction ci loolu, war ngeen a nangu lii nga xamante ni si ne ëllëg la, te bu ëllëgee Sëriñ Tuubaa ngeen fa yaakaar, war ngeen a nangu nag ku leen ci teg sanction, ndax ku leen ci teg sanction dimbali la leen di def. Mi ngi mel ni ke dem ca banque ba signé ni ko weeru di dagg ma 200, yaa ko signé, day mel ni yaa ko forcé sa bopp, waaye da ngaa bëgg a dimbali sa bopp moo tax nga def ko. Kon li leen Fat Diba di def ndimbal la ci yéen, te bu ëllëgee da ngeen xam ne di leen dimbali. Loolu nag dama ko wax di ko nettali ngir képp ku fi yor ak mbootaay nga xam ne loolu système la boo xamante ni boo si jaaree da nga mën a verser comme lii mu verser, te da koy yéex a tàmbali, waaye jàpp nañ ni bu dee wéy ne mën naa verser lépp loolu. Loolu nag maa ngi koy wax ñi ma àndal, waaye di ko wax képp koo xamante ni si yaa ngi may dégg te bokk ci Touba ca Kanam, ndax soxna yi wax dëgg Yàlla buñ ni ñu àndee, buñ jëlee Touba ca Kanam fullaal ko, war nañoo mën a andil Touba ca Kanam lu baree bare bare. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal, di ñaan sëñ bi mu ñaanal mbooloo mi, suñu borom sàmm leen, aar leen ba ñu gudd fan, wér ay cër.
Li ñuy yaakaar ci Touba Ca Kanam ak di ko ci mébét lépp ñu dund ba fekke ko. Dafa baaxoo nag saa yu ma defee jataay bi, donte mbooloo ñu bari wàññiku nañ, danañ soññee lu jëm ci social bi. Ndax social bi Yàlla dafa def ñu bokk ci, te muy loo xamante ni ku ne xam na taxawaayam ci liggéey bi. Niñ ko baaxoo defee ñun, at mi saa yu ñëwee danañ dagg fukki rosi yi 12 000 yoo xamante ni dañ koy jaayante suñu bopp. Ginnaaw bu ñu daggalee suñu bopp, daggal suñu ñaari waajur, danañ daggal suñu ñaari soxna, daggal sunu mag joo xamante ni si ne dafay bàyyi ko muy soxna Njaay Lay, danañ daggal sëñ Sidi Maxtaar mi nga xamante ni si ni fii la ñuy defee liggéey bi, waaye di daggal sëñ Massamba Diop Sam mi suñu bunt si Sëriñ Touba. Di daggal képp koo xamante ni am nañu ak moom ak mbokk ci sunu wàllu ndey ak sunu wàllu baay. Loolu dañ koy def mu toll ci fukki rosi yoo xam ne at mu jot dañ koy yeesal. Dañ koy fesal nag ngir bëgg képp kuñ ci mën a roy nga ci, képp ku ko mënul tamit loo mën nga def ko. Bu ko defee ñu dajale ko fii, joxal ko ci social bi, ndax fii baaxoo nañ saa yoon fi jógee def versement bu am solo ci social bi.
Auzu billahi min asheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Barke Borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul Sëriñ Habibullahi Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Fadil, waaye ci turu mbooleem Touba ci Kanam yi topp ci gannaawam yëpp. Kàddu yi cant ak i ngërëm akub soññe jëmee ci mbooleem mbokki taalibe yi fi teew. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di tàmbulee ci nuyoo boobu njaboot Cheikh Mahamadou Lamine Baara yi nga xam ne ñoo fi teew, te Sëriñ Xaadim mi nekkal fi, nekk ca booba, nekkal fi Cheikh Mahamadou Moustapha ak mboolem seen mbokk yi ñu fi bokkal nekk yépp. Di jàllale nuyoo bi ci njabootu Cheikh Massamba Diop Sam gi nga xam ne ñoo fi nekk, ak mbooleem jëwriñ yi fi nekk yépp, di jëwriñ yi liggéey Touba ca Kanam yépp, ak ñi mu àndal ñëw fii ci jataay bi. Te buñ ci tuddee président Abdou Fatah mu mën a yóbbaale ñi ëpp ci mbooloo mi. Sëriñ bi nee na sant na Yàlla bu baax, sant Sëñ Touba ci liggéey bii nga xam ne moom gëm na ne sëriñ bi moo ko ci jiital, moo ko ci liggéeyloo. Li tax mu gëm ko itam mooy dafa mësta dox wala muy jéem wala mu xëcc dara jëmale ci boppam. Tam mel ni liggéey bi dafa dox ba ci ay tànkam, mu yëkkati ci ay kàddu ginnaaw bu mu ko soppee, bëgg ko, gëm ne lu war a mën a nekk la, joxe ci ay xalaatam itam, jàppoon ne foofa la ci yem. Waaye mbooloo mi nga xam ne ñoo ko indiloon liggéey bi wëlbatikuwaat dem dellusi ne ko liggéey bii kat da nga am xalaat boo ci joxe boo xam ne danoo jàpp ne mënuñu koo ñàkk a yëkkati jëm koo jëfe, te loolu yow lañ bëgg nga jiite nu ci. Mu doonoon lu diis ci moom lool, waaye ak loolu yépp nag mu xam ne it du lum sañ a delloo, ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, te fekkoon na mu di ci nab nabi kemtalaayil kàttanan, tàmbulee ko ci boppam ak kër Cheikh Mouhamadou Fadel gi ko Yàlla boole ak ñi ko Sëñ Tuubaa booleel. Ba mu xamee ne loola xëy na lu mënta ñàkk la, ndax sañu koo delloo ngir diggam ak sëriñ bi, mu dem tàggu ci kilifaam Sëriñ Aboul Baraka mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Fadil, mu jox ko ci ndigal, ñaanal ko ci, soññ ko ci itam. Mu ñëw kon nangu koo ànd ak mbooloo mi ginnaaw ndigal li ak xam gi mu xam ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Waaye ba loola amee itam, nee na dafa gis nag Sëriñ Tuubaa liggéeyloo ko ci ba noppi gunge ko ci, ndax da koo booleeg ay jàmbaar, ay gor yu am pastéef, ñu xereñ, ñu summeeku laxasaa yi topp ci gannaawam, fakkataluñ ko ci dara, ànd ak moom ci liggéey bi ci seeni guddi ak seeni bëccëg, seeni suba ak seeni ngoon. Jàmbaar yooyu nag, exemple bi ñu ciy joxe ci fii ñu toog ci jataay bi tey mooy Baye Sëriñ Lay mi nga xam ne ñëpp xam nañ ak njàmbaaram ci liggéey bi, muy pastéef akuk dëggu akuk njub akuk njàmbaar ci liggéey bi, di tànneef ci taalibe Sëñ Tuubaa yi, donte gone la, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat te dolli ko sàmm, waaye tànneef la, royukaay la. Ay kilifaam yi ko Sëñ Tuubaa booleel ñi ngi fii teew, yëkkanti nañ fi léegi kàddu wax lu am solo ci moom, te muy loo xam ne taalibe bu ko am sam xel war naa dal.
Te mooy seere guñ seere pastéefam akuk njàmbaaram akuk dëggalam. Murit nag dëggal moo tax ñuy wax moom. Kon loolu lu am solo la, ñu ngi ko ciy ñaax, di ko ci sargal, di ko ñaanal Yàlla mu mottali yéeneem ci liggéey bii ak bépp liggéey bu mu sumb, ndax xam nañ ne lépp lu mu nekk loola lu Yàlla gërëm la. Mas naa koo wax fii ci jataay bi, damaa xamatul daaw la wala daaw jeeg, wax ne man de bu ma doon wuti ay taalibe, taalibe bu mel ni Baye Serigne Lay laay wut. Loola nag la tax mooy xemmeem ko mu wóor ma ne ak taalibeem lu dëggu ci moom la, pastéefam lu dëggu ci moom la. Loolu moo waral bi Touba ca Kanam yëkkati ko di dox ba egg ci moom, xëy na fekk gum fekk ci moom pastéefub liggéeyal Sëñ Touba ak bëgg sëriñ bi ak dëkk bi moo tax mu tàbbee ci nii, waaye aw melokaanam ak yaram nag la ci duggee moom. Kon ñi ngi seereel ñëpp, te muy seere su ngeen xam taxawaayu Baye Serigne Lay ci biir liggéey bii di Touba ca Kanam. Di wax ne am na ko fi wax léegi ne bu ñu amoon mbooloo mu bari mu mel ni moom de, léegi Touba ca Kanam atteindre objectif am, te mooy dajale 2 millions murit yu warlul Sëñ Touba 200 par weer, muy 2 milliards par weer, di 24 milliards par an, ngir mën a mottali mébéti sëriñ bi ci zaahir ci dëkk bi. Te loola ñuy dajale jëm ci lépp loo xam ne dëkk bi da koo aajewoo te xaalis di ko def. Loola nag bu ñu ko waxee lépp a ngi ci biir. Kon ñi ngi soññaat sunu bopp, ginnaaw bu ñu loon soñ sante, gërëm leen, sargal leen, ñi ngi soññaat sunu bopp, di soññ mbooloo mépp ci liggéey bi. Sëriñ bi nee na gis na soxna yi, gis na mbooleem jàmbaar yi fi teew yépp, rafetlu na seenu taxawaay. Mi ngi leen di santal Sëriñ Touba mi tax ngeen di liggéey te jaarale ko ci jëwriñam ji Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Waaye mi ngi leen di ñaanal Yàlla itam ci baaxub sëriñ bi, Yàlla faj seeni aajo, ni ki nga xamee ne sëriñ bi ñaanal na mbooleem ku sax ci di ko liggéeyal, Yàlla sunu borom gàttandu la ci say soxla te faj say aajo. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy ñaanal, di ñaan Yàlla itam mu dox seen digganteeg mbooleem wéradi yi ak jaaxley àdduna yi ak gàllankoor yépp, ba lu ngeen yéenee jëf ci lu baax ngeen mane ko na ngeen ko bëggee.
Wax ko ñetti yoon. Képp ku fi teew na wax loolu, dégguma dara. Alhamdulillah. Di ko siyaare bu baax te di ko ñaanal bu baax, sunu borom yàggal ko fi lool. Kàddu gi nag dégg ngeen ni ko Sëriñ Modou Haysa waxe léegi, muy ni nga xam ni noonu lañu baaxoo xam yoonu murit. Moom muy sama rakk, di sama xarit, di sama lépp. Cër bi mu jox Cheikh Moustapha mu jox ma ko. Mu nekk koo xamante tamit ku ñu sagoo la ci kër Cheikh Sidi Muxtaar. Ñu xamal leen ko yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk ak moom ab liggéey. Ngeen xam ni ku Cheikh Sidi Muxtaar gërëm la, ku Cheikh Moustapha tamit gërëm la. Ndax dafay am loo xam ni nit mbokkam rek moo ko mën a wax, bu dul mbokk mu soxor. Ñu leen koy seeral bu baax, ku baax, ku tegu ci aw yoon. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a topp ci ginnaawam, ànd ak liggéeyu Serigne Touba bi, kon ni seen xel dal ci moom bu baax a baax, te xam ni li ngeen ko jiitale lu mu man la, te it lu mu sawar la. Kon ñu ngi koy seere mbooloo mi fi teew yépp, di ñaan Sëriñ Abibu ñu lay loolu ñu wax, ñu la koy gën a feddali bu baax ci Sëriñ Modou Aïssa Mbacké bu baax. Waaw, ni ñu ko waxee léegi rek, noonu rek la demee. Di la siyaare bu baax, di la ñaanal bu baax, di ñaanal mbooloo mi nga xam ni Serigne Touba rek moo leen tax di liggéey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te lépp nekk ci sa loxo, ndax lii lépp yow la. Kenn ku nekk nag am na lu la Serigne Touba defal bam la tafee ci boppam, nga bokk ci aw askanam. Waaye nag nga xam ni Sëñ Touba loo ci bokk bokk ak loo ko jege jege, la la cay jariñ mooy nga liggéeyal ko. Ku ma liggéeyal la, ku ko liggéeyal la xam moom Serigne Touba, ak loo ko jege jege ak loo ko sori sori. Yow nag Yàlla dimbali la ba teel a Teel nga teel a xam loolu, nga yàgg koo dund, du donn ko ci sa waajuru góor Cheikh Mamadou Fadil. Kenn ku nekk xam na ni lépp lu Musaa liggéey rek jox na ko Cheikhul Khadim. Kon loolee bu ñu demee ba mbir feeñ ci yow, muy lii nga xam ni yaa ko fonde ngir dimbali jullit yëpp, dimbali taalibe yëpp, kon loolee dañ lay ñaanal suñu borom guddal soo fan. Te bu soobee Serigne Touba da nga ci am ndam lu rëy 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 rëy, te am nga ko ci ba noppi. Kon ñi gën a soññee rek mbooleem taalibe Serigne Touba yëpp ak mbooleem soppey Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, liggéey bii de ku ci jàpp dana dem, ku ci jàpp dana dem. Loolu nag li ma ci jubloo wax mooy dañuy liggéey mbir ngay taxaw di seetaan ba mu àgg te sa dërëm demu ca. Kon loolee képp koo xam ne yaa ngi koy def rek, na nga xam ni da nga am gàcce ak àddina ak àllaaxira, te di am murit dëkk ci Touba gi wala faneen fu dul Touba. Te it liñ ciy laaj kenn ku nekk da nga def ci sa bopp saa su ne lu ëpp loolu. Kon nag ñuy gën a soññee, di gën a soññ suñu bopp, ñu jàpp ci te fas yéene, ndax Touba gii ñun muritu Serigne Touba yi ñoo ko war defar suñu bopp. Te luñ mënut amut, Touba lu ñu mënut amut. Kon bu jëmm ju tedd ji nekkee ci sunu kanam fas yéene ànd ak ñun liggéey bi, kon liggéey boobee nañ ci farlu te góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ Abibu, ñu ngi lay ñaanal bu baax, yaag ñi nga àndal di kilifa yii fi teew. Damay bañ a lim di juum, waaye gis nañ seen pas-pas, gis nañ seen liggéey, gis nañ ni ñu lay jàppalee. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la fi lool te wéral la lool ci barke Seexul Xaddiim. Kon ñi ngi wàcce foofu suñu kàddu di la ñaanal bu baax a baax a baax. Jërëjëf Mbàkke.
Sëriñ bi nee na kon mi ngi ñaan Yàlla mu faj seen aajo yi, ndax xam na ne yitte yi ngeen di bàyyi jëm ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi di ko nos ak a dox ak a wax, am na feneen fu ngeen ko mënoon a jëmale. Xam na ne itam alal yi ngeen di yëkkati, mu néew mu bari, di ko dugal ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, am na fu mu xajoon ci yéen. Pas-pas ak bëgg a liggéeyal sëñ bi moo tax ngeen bàyyi seen yitte, jël li ngeen am, jël seeni xel ak seen xam-xam lépp jëmale ko ci liggéey bi. Loola nag na leen wóor ne du neen, te ku ci ne itam bu ëllëgee ba nga gis la la ci Sëñ Tuubaa di fayee, da nga xeeb mbooleem loo ci defoon. Sëriñ bi bind na wax ni ñi nga xam ne ñoo jiitu nekk barsax, koo ci laajoon loo gën a bëgg, mu ne la dellu àdduna doonte as caala ba jaamu fa Yàlla. Waaye man wax naa ni ci sama xeebu murit bu tëdd ci jaat wala nga nekk barsax, boo ko laajoon lu mu gën a bëgg, mu ne dellu àdduna ba laxasaayu liggéeyal Sëñ Tuubaa ba jeexal sama dund. Loolu nag bu ñu nekkee fii ci àdduna di tal ak a man, nañ koy yóbbuloo te di ci bàyyi xel. Liggéey bii aw yoon la wu leer nañ. Li jafe mooy dog aw yoon, waaye képp ku dogu yoon la la dese rek mooy Pastef ak waaxu ak jom. Liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nag yoon la wu leer nañ. Bañ koy yëkkati dey neewoon nañ dana dem ak du dem, ñu gëm ko di ci dox. Waaye fi mu ne nii sëriñ bi xamal na ne lu mën a dem la, xamal nañ ko suñu bopp, ndax biñ ko tàmbuleeg léegi objectif bi yaatu na, ndax 2 milliards par weer la. Tey ñi ngi toll ci en moyenne 100, 150 millions par weer. Kon day mel ni sori nañ lool fañ bëgg a dem. Waaye loolu ñuy dajale nga xam ne mi ngi toll ci 7% ci li nga xam ne mooy sunuy mébét, wone na ni lii nu bëgg lu mën a nekk la, te bu sottee mën naa saafara mboolem yittey dëkk bi. Ndax biñ ko tàmbuleeg léegi yàggagut, waaye résultat yi bari na lool, macha Allah. Foo joxoñ, foo tourné ci dëkk bi, gis fa loo xam ne Touba ca Kanam a ko fa def. Kon ñu ngi wax ne képp koo xam ne bokkagoo ci woon, na nga ci bokk. Képp ku ci bokk, na nga ci sax te way ci deng. Képp koo xam ne nii yaa ngi ci biir liggéey bi, loo man ci yàkkali ko nga mën koo def, ndax loolu itam ci liggéey bi la bokk. Malgré baax na lool nga am pasteefu way deng ci weer dee nga joxe sa 1000 francs, waaye taxawaay yii Baye Serigne lay am ak ñeneen ñi mel ni ñoom ak soxna yu jàmbaare yii ci gannaawam ak mbokki taalibe yi, bu ni ñëpp defee léegi ñu atteindre suñu objectif incha allahu taala. Sëriñ bi nee na mi ngi fàttaliku bu baax Cheikh Seydil Muxtaar mi nga xam ne tey ci buntu këram lañ teew, ci ndigalam ak taxawaayam la liggéey bii sosoo woon. Mu ñaan ci jàpp ci bu baax a baax moom njabootam gii di sëñ Modou Aïssa, sëñ Maam Baara ak sëñ Xaadim ak ñeneen ñi ni mel. Kon mi ngi koy ñaanal Yàlla mu yokk ay leeram, yokk ay maxaamaam, xaar ko, aaral ko njabootam, mottali mébétam yi mu fi bàyyi woon yépp. Di santaane itam ci fi muy daane la ay kàddoom, Di wax ne mi ngi sant ñëpp, képp ku fi teew nga def fatiha ak fukki lixlaas ak benn, bu ci ne nga ànd koog bismillahi rahmaani rahim, tëjee ko salaatu ala nabi, yéene ko yool bi sëñ Sidi Muxtaar. Kon daal sëñ bi nee na santaat na ñëpp, gërëm na ñëpp, ñu ngi ñaan Yàlla ñu teewee ko déwén yu bari. Mi ngi santaat ba Baye Sëriñ Lay, di sant ay kilifaam, di sant mbooloo mi topp ci gannaawam, di wax ne yoon waa ngi noonu, kon nañ dox rek, Yàlla nañ ko sëñ Tuubaa yombalal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.